Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, dafa mel da nga nekk airport.
Ah, airport la nekk, mais nit ñi ñoo ma topp naan ma Cheikh Baye, Cheikh Baye, Cheikh Baye, Cheikh Baye. Àdduna yëpp di ma woo. Man leen dama tukki, ñu ne ma wax ma ñaata leen lay fay pour Cheikh Baye ñëw. Man leen Cheikh Baye du fayam. Moom nit la koo xam ne xam-xam daf ko ñor.
Dëgg la.
Dafay partager ak nit ñi rek. Nii de la demee, nit ñi ñoom may jàmm de, waaye su doon man kenn képp.
Ah, daa mel ni waxtaan wi ñu defoon keroog nag dafa xaw a laal lu bari de, ndax semaine bi yëpp daanaka Sénégal yëpp moom la ñuy waxtaanee. Foo dugg ba ci ñi nekk ci seen jàkka yi di jàngale sax, ñoom moom lañ leen di laaj question, ñi koy tontu.
Soo gisee loolu nag, mooy dafa mel ni da nga innover lu bees ci Sénégal. Te wallaay beesul ci diine.
Absolument, absolument.
Soo gisee loolu mooy yow mi koy wax. Su passé sagesse bi mooy éloquent, yar gi, maanaam yar gi
Ndeysaan.
ak liberté démocratie bi ngay génnee xam-xam bi. Cheikh Baye, nit ñi kenn moomul leen nag. Ku ne yaa moom sa kër baay, waaye nit ñi moom seen bopp de.
Nit ñi kenn moomul leen, kenn moomul seen esprit yi. En fait, boo waxee loo xamante ne dugg na seen xel yi rek, automatiquement dañ koy adapté, tey tamit danañ ci jéem a wut ay réponse. Mais dafa fekk ne suñu réew yi dañoo fexe ba tàmmal ñu benn genre discours ak benn doxa boo xamante ne dem nañ ba léegi képp ku waxul loolu wala ku waxeewul noonu, ñu jàpp ne daanaka dafa indi lu bees ci diine ji, wala dañ ko war a atte nit ku indi bidaa ci diine wala yu mel noonu.
Waaye dina la wax dara de. Xam nga ne ñi wax ji di bari bari, kenn nit ñi moo tax taxaw ne day jàkkaarloo yow débat ci moom kenn, dañuy wax lu leen neex sànni.
Waaw, like coow coow rek maanaam. Te li gën a yéeme sax mooy ñu ci baree bari ñuy wax, daanaka moment bi nga waxee ñoom ci la ñuy doog a xam masala bi en fait. Après ci la ñuy dem gëstu ji ko, ñëw ne dañ la ciy tontu wala dañuy kii.
Te que yow nag benn problème nga am, kuy saf ngay dugal ba pare mel ni defoo dara. Nga ne gars yi ba nga waxee yow ci leen door a xam masala bi.
Ñu ci bëri am na ci ñoo xamante ne ci bi nga waxee ci lañ koy doog a xam, maanaam yenn xadis yi, jour bi nga ko waxee ci lañ koy doog a xam, dem gëstu ko ci oustaz Google. Après suñ ñëwee commencé di ji di boole.
Soxor nga, dóor nga leen de. Cheikh Baye, dama la bëgg a laaj dara. Ñu ne yow chiite nga, chia nga, maanaam da nga bàyyi sunna, bàyyi tarixa yi, yow léegi chia yi ngay topp. Moo tax nga mën a wax ci Sayyidatuna Aïcha lu li nga wax, moo tax nga mën a doxalee ni nga doxalee. Lan nga may tontu ci loolu? Te man gëm naa ko, man moom dama gëm ne chia nga léegi, parce que yi ngay wax ni chia yi ñoo koy wax, ni ngay def ni chia yaa koy def.
Bon, premièrement mooy man toll naa ci stage boo xamante ne fi mu toll nii amatul benn appellation bu may nit di jox wala benn étiquette bu may nit di takkal mu metti ma wala mu tere ma nelaw. Maanaam nit waxuma la chia, waaye su waxoon ne man yahud laa sax, wala mu ne man maa gën a bon Abu Jahlin wala Abu Lahab, du ma metti, parce que in hiya illa asmaun sammaytumuha antum wa abaukum. And secondly mooy man ameluma kenn kii, nu mu tuddati, obligation de compte rendu. Maanaam awma kenn ku may expliquer quoi que ce soit. Sama diine, sama gëm-gëm, sama diggante sama borom la. Li ma gëm sama borom doy na ma ci seede. Xam gi ma xam ci li ma nekk ak xam gi Yàlla xam ci li ma nekk doy na walis keneen di ko xam. Donc lu ma nit mënti taxé, thank you for him and ma continuer. Ñetteel bi mooy ñu baree bari, 80, maanaam 99% ci ñi lay wax loolu wala ñiy wax ci ñi may woowee loolu, soo leen tegoon ci débat nga ne leen nañ la définiral, nañ la jox the definition of lan mooy chiisme, maanaam dañuy am problème pour définiral la ko définition bu tegu ci dëgg. Xamuñu ko en fait. Donc dañuy dégg teel rek ne matt ga damm na. Kon koo xamante ne nii imaam dafa am benn borom xam-xam bu doon wax ne iza atatka mazammati min naqisin fa hiya shahadatu li bi anniya kaamilu. Maanaam ku manqué su la critiquer, loolu seede la ne ci yow ku mat nga.
Donc ku xamul su nee daf yow daf laa indexé, di la étiqueté, naan chiite yi nga, nangam nga, loolu seede la ci ne yow nii yaa ngi ci yoon wi. Beneen bi mooy, Cheikh Ahmed, en fait li bon mooy nit ki wax, kenn defu ci écho, kenn defu ci réponse, waaye wax mu def tollé, ñëpp di ci tontu ko nangam ak nangam. Loolu lu ñu war a sante Yàlla la, ndax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam sax bu waxaan da daan def tollé ci àdduna bi yëpp, ñëpp di ci wax, di yéemu lu mu wax wala di ko gëm wala di ko weddi. Voilà. Beneen bi mooy Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, lan laa wax ci moom? Mooy dama dàq ci ne yonentu bi takk na xale bu ndaw. Loolu kay ma yaakaar ne setal suñu yonentu la ak teggil ko tuuma goo xamante ne nii tuumaal nañu ko. Ku ko bëggoon na saaga, yaakaar naa du noonu lay waxee. Ku ko bëggoon na saaga dafay ñëw utiliser yeneen mots yoo xamante ne nii moom moo gën a kii, mu teg ko ci boom ci moom. Waaye ça se comprend parce que dañu am ay nit ñoo xamante ne en face neexut a wax nag sérieusement. Soo ko waxee dañuy jàpp ne da nga leen di vexé, mais ils sont très limités intellectuellement, they are very limited. And boo waxee dara, au lieu ñu jël recul intellectuel pour jéem a xalaat ci tenant ak aboutissant yi li nga wax, xool les nuances, déedéet, automatiquement dañuy am fu ñu la classé. Léegi supposons Cheikh Baye chiite la wala Cheikh Baye mu'tazilite la wala nangam la, loolu est-ce que loolu mooy jeexal débat bi? Débat bi mooy ñëwal nga tontu ci li mu wax, bu dee am nga ci tontu. Alquran, Yàlla dafa wax yéeféeru Màkka yi ak yahuud yi ak nasaraan yi: qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Bu leen toog fee rek naan diw nangam la, bu leen ko déglu. Mais quand même tàmm naa ko parce que depuis 2016, 2015, jamono bi ñu nekk ci groupe WhatsApp yi, tolloon nañ jamono boo xamante ne salafiste yi, suñu doom bàjjen yi sol seen tubay rakk yi, loolu lañ ma daan wax. Maanaam su ma waxee masala boo xamante ne mënuñ kaa tontu, dañuy ñëw ne bu leen ko déglu, chiite la. Loolu nag jikko joo xamante ne la yéeféeru Màkka yu njëkk ya ñoom ñoo ko daan wax ci yonent bi ak alquran: laa tasma'u li haza alqurani walghaw fihi la'allakum taglibun. Bu leen déglu alquran bi, bu ñuy wax def leen bruit, ngeen embrouillé. Mais ça ne résout aucun problème. Dafa am lu français yi di wax ne maanaam problème boo xamante ne su tegoo sa kanam, Cheikh Ahmed, au lieu nga jéem ko solve, nga ajourné ko, pousse ko, tôt ou tard problème bi dafay dellu si waat. Donc yow bu fekkee da nga teg masalay xam-xam, au lieu ñu jéem a lijjanti masala boobu noonu, waaye ñu ñëw di la taxi ak ay étiquette, loolu lijjantiwul dara. Voilà. Donc kum neex daal, wax dëgg Yàlla, mën na wax lu ko neex. L'essentiel mooy man xam naa ne ñoom ñuy wax maa leen gën a xam lan mooy nekk chiite, lan mooy chiisme, te seen li ñuy tuddee ñoom ci liñ nekk ak lu mu ko mënti tuddee, am naa yaakaar ne ñu ci bari maa leen ko gën a xam. Du ñëpp nag, mais ñu ci bari maa leen ko gën a xam. Mais xam gi ma xam ci li ma nekk ak xam gi Yàlla xam ci li ma nekk doy na walis may jox kenn benn explication.
Mais ma laaj la leneen loo xam ne daf ma ñor. Mariage temporaire ci l'islam, lan moo ci sa dégg-dégg ci sunna? Lan moo ci sa dégg-dégg ci alquran? Dafa dagan, dafa xaraam, wala dafa am fu mu dagan, wala dafa am fu mu xaraam? Mariage temporaire mooy sëy boo xam ne pour benn dafa am ci luñ ko tënk ci benn waxtu wala benn jamono, maanaam mariage boo xam ne du pour lu sax, mooy temporaire ci wolof.
Alors mariage temporaire benn masala la boo xamante ne ni dafa am lu ci jullit ñëpp dëppoo, am lu ci jullit ñi wuute. Li may wax nii, c'est extrêmement important, Cheikh Ahmed. Daf ci am loo xamante ne jullit yépp dëppoo nañu ci, am loo xamante ne wuute nañu ci. Li nga xamante ne nii jullit ñëpp dëppoo nañ ci mariage temporaire mooy mës naa dagan ci l'islam. À un moment donné de l'islam mës naa dagan, mës naa dagan. Léegi nag ndax
Maanaam moom mariage temporel amoon na jamono boo xam ne daganoon na, l'islam yëpp nangu ne dagan na.
Ñëpp dëppoo nañ ci loolu, sunnit beeg chiite beeg mu'tazilit beeg nangam beeg nangam bi, ñëpp dëppoo nañ ci.
Lan mooy mu'tazilit? Mu'tazilit mooy lan?
Benn école la ci école l'islam yi nga xamante ne ni ñoom dañ daan utiliser li ci baree bari seen raisonnement ak seen xel bi leen Yàlla may, ñi koy jiital ci waxu diw ak diw. Léegi nag yenn borom xam-xam ñëw ne ñoom ay yéeféer lañ parce que dañuy utiliser xel, mais quand même gëm nañu Yàlla, gëm nañu alxuraan, gëm nañu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Sauf que yow Cheikh Ahmed, soo ñëwee wax leen nangam, dañu koy natt ak li Yàlla wax ci alxuraan ba pare natt ko ak seen xel. Bu wuutee, ñu ne la li nga wax ni gëmuñ ne Yàllaa ko wax, sa waxi bopp la. Bon, ci texte yu bari ci noonu lañ ci doon demee. Am na ñi tamit ay wuute yu ñu am ak yenn borom xam-xam yi ci ne ndax alxuraan dañ koo sàkk, ndax maanaam ndax alxuraan mbindeef la wala du mbindeef. Loolu bokk na ci li leen wutale ak yenn borom xam-xam yi. Ak tamit Ñoom dañoo gëm lu ñuy tuddee al adlul ilahi, maanaam Yàlla ku maandu la, Yàlla du tooñ. Kon lépp loo xamante ne nii luy niru tooñ la, lu ñuy askan Yàlla, dañ koy dàqal Yàlla. By the way, bëgg naa bis bu la neexee rek, bu ñu amee temps, mën nañu ñëw ci courant de pensée école l'islam yi, kenn ku nekk ak nuance yi nga xamante ne moom moo ci am. Donc mariage temporaire dafa nekk loo xamante ne mboolem école l'islam yi dëppoo nañ ci ne mës na am. There is a time boo xamante ne amoon na. Li tax mu am, dañ koo sukkandiku ci Alquran, ci benn aaya ci Alquran ak ay xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te man damaa
Dégguma ne maanaam danga ma bëgg a wax yow ta tontoo goo ne mariage temporel dafa am aayab Alquran bu ko dëggal.
Effectivement, dafa am ñoo xamante ne ni
Waa Cheikh Ba, yow Alquran dang ci beneen ngay wax wala? Parce que yow saa yoo fi toogee wax ñu aaya boo xam ne ñun gisuñ ko, wala yow da nga am secret ci Alquran te xamuñ ko.
Ah, bu awma ci benn secret bu kenn amut, sauf que damay góorgóorlu ci li ma ci jot a jàng kas néew te mokkal ko, di ko bàyyi xel, di ko seetantal li ma Yàlla wax ci.
Léegi wax ma Aaya bi, ana aaya bi, ma xool ndax ci ñu mokkaloon la bokk.
Boo demee ci Suratu Nisaa ci aaya 24: Wal muxsanaatu min annisaa illa ma malakat aymanukum kitaaballahi alaykum wa uxilla lakum ma waraa zalikum an tabtagu bi amwalikum muxsinina gayra musaafixiina fa mastamtaatum bihi minhunna fa aatuhunna ujurahunna faridatan wala junaha alaykum fi ma taradaytum bihi min baadi alfaridati inna Allaha kaana aliman xakima wa man lam yastati minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almuminaati, ci aaya 25. Mais aaya 24 bi surtout, 24 ci surat numéro 4, maanaam fa mastamtaatum bihi minhunna fa aatuhunna ujurahunna. Ñi ne loolu ci mutaa la. Xam nga mariage temporel ci arabe d'abord mu ngi tudd mutaa, mu ngi tudd mutaa. Léegi ñëpp dëppoo nañ ci ne mutaa boobu noonu daganoon na, waaye nag ndax dafa continuer di dagan ba suñ jon Yàllaay tey wala dafa xaram ginnaaw gi, foofu la wuute bi amee. Après xam naa di nga ma laaj wala di nga laaj sa bopp ñan ñoo wax ne dafa continuer di dagan ak ñan ñoo wax ne dafa xaram. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo wax ne dafa xaram, lan mooy seen argument? Ñi nga xamante ne ñoom dañoo wax ne dafa dagan, lan mooy seen argument? Ça sera important. Premièrement, ñi nga xamante ne ñoom ñoo wax ne dafa xaram mooy école bi ñuy tuddee ahlu sunnati wal jamaa, les sunnites. Ñoom dañu wax ne daganoon na, mais léegi daganatul, àtte bi folli nañu ko. Alors ñu ne aaya bii nga xam ne moom moo ciy wax, aaya bi tamit dañ koo nasx, maanaam aaya bi valableatul, existence am dañ koo folli, remplacer ko ak yeneen aaya. Xadis yi nga xamante ne moom moo ci ñëw, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na digal ay saxaaba ñu koy appliquer, ba am na sax ay nit ñoo xamante ne ci lañ juddu, ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo xam ne ci mariage temporaire boobu la ñu juddu. Léegi ñoom ñu ne xadis yooyu tamit am na yeneen xadis yu ñëw ginnaaw gi tere ko. Seen argumentaire bi quand même, soo ko toppee, c'est très solide en fait. Argumentaire bu dëgër la ñuy joxe, indi nañ seeni dalil. Boo demee ci Saxiixu Muslim, di nga gis benn bunt buy jàngale, bunt bi mu ngi ko intitulé bunt buy wax ne mariage temporaire daganoon na, topp mu xaraam, topp mu daganaat, topp mu xaraam, xaraam gi nag moom moo sax. Cheikh Ahmed, dama bëgg nga noter benn affaire, mooy mariage temporaire mooy seul àtte ci l'islam, seul, unique, the only one boo xamante ne dañoo wax ne daganoon na, xaraamaat, daganaat, xaraamaat. Atte yi am yépp ci l'islam, soit dafa daganoon des di dagan ba tey, soit dafa xaraamoon wala après ñu daganal ko ginnaaw gi, soit dafa daganoon ñu xaraamal ko, après xaraam gi continuer. Mais daganoon, xaraamaat, daganaat, xaraamaat, mariage temporaire kese moo ko am ci àtte l'islam yi. Loolu mbir mu ama am solo la pour ñu comprendre ko. Alors indi nañu ay xadis yu bari ñu ne yonentu bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ko araamal, ginnaaw bi nga xamee ne verset bi ci ñëw tamit dañ ko abrogé, maanaam dañ ko man suuxal. Léegi yeneen école yi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp ne mu ngi continuer di valable ba léegi, mooy école chia yi ak yeneen école ci l'islam ñi nga xamante ne xaw nañu am seen genre xalaat yu mel noonu. Ñoom li ñu wax mooy déedéet, premièrement aaya bi kenn abrogé wu ko, mu ngi valable ba léegi. Secondly mooy xadis yi ngeen di wax ne yonent bi moo ko xaraamal dafa am problème. Bi ci njëkk mooy léeg-léeg da ngeen ñuy wax ne yonentu moo ko araamal, léeg-léeg da ngeen ñuy wax ne Seydina Omar moo ko xaraamal, léeg-léeg da ngeen ñuy wax ne yonentu moo ko araamaloon, daganalaat ko, ginnaaw gi mu araamalaat ko. Liñ leen di laaj mooy ndax yonentu moo ko araamal Wala Seydina Omar moo ko araamal? Ndax bu fekkee ne yonentu bi moo ko araamal, kon Seydina Omar waruta ñëwaat naan daf koy xaraamal ci ginnaaw gi, fekkoon na mu xaraam depuis jamono yonentu. Su fekkee ne Seydina Omar ngeen wax ne moo ko araamal, loolu li mu bëgg a junj mooy kon ba bi yonentu bi di génn àdduna mu ngi valable, ba bi yonentu di génn àdduna mu ngi valable, moo tax Seydina Omar mën a ñëw araamal ko. Léegi bu fekkee loolu moo am, problème bi dafay am, parce que Seydina Omar amul xaqi xaraamal ci diine ji. Maanaam the only one ku am xaq xaraamal dara ci diine ji mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci làmmiñu suñu borom. Donc Seydina Omar amul xaq xaraamal ci diine ji, comme ni nga xamee ne Seydina Ali amul xaq xaraamal ci diine ji, comme ni nga xamee ne Seydina Ousmane amul xaq xaraamal ci diine ji, comme ni nga xamee ne man ak yow amuñu xaq xaraamal ci diine ji. Ñu ne leen léegi lijjantil leen ñu contradiction bi, kan moo ko araamal, yonentu wala Seydina Omar? Te dañu fekk ci ay texte xadis, lii damay joxe argumentaire ñi nga xamante ne dañ koy daganal comme ni ma joxe argumentaire ñi nga xamante ne dañ koy araamal. Ñu ne leen dañu fekk ci ay texte xadis yoo xamante ne am na saxaaba yoo xamante ne ba ci jamono Seydina Omar, ba ginnaaw jamono Seydina Omar, ñoom dañu continuer woon di pratiquer mariage temporaire boobu. Ñu ne leen léegi su fekkee ne saxaaba yooyu continuer nañu di ko pratiquer, ndax da ngeen na bëgg a wax ne saxaaba yooyu xamoon nañ ne yonent bi tere na ko, malgré loolu ñu continuer di ko def? Xamoon nañ ne Seydina Omar tere na ko, malgré loolu ñu continuer di ko def, wala naka la tëddee? Et am na benn texte sax boo xamante ne Abdullahi Ibnu Abbas, kenn ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono bi muy waaj a génn àdduna ci mujj dundam, fekk mu ngi silmaxa, dafa taxaw fekk dégg Abdullah Ibnu Zubair di xutba naan am na ñoo xamante ne nii ñi ngi daganal mariage temporaire, nangam ak nangam, wax xaw a wax ay wax yu ñagas. Abdullah Ibnu Abbas jug ne ko su fekkee da ngaa weddi mariage temporaire, demal nga laaj sa yaay. Abdullah Ibnu Zubair bi mu demee laaj yaayam, mu ne ko waxoon naa la nga moytu Abdullah Ibnu Abbas. C'est-à-dire Abdullah Ibnu Abbas moom dafa bokk ci ñi nga xamante ne dañoo gëmoon ne mariage temporaire dafa continuer di dagan ba suñ joon yàllaay tey, parce que jamono bi muy silmaxa fekk na ci mujj dundam la. Léegi nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy pratiquer, duwul loo xamante ne dañ koo boyal noonu rek comme ça. Yow Cheikh Ahmad, soo gisee benn soxna rek nga ne ay ci ñëwal, après jeex na. Maanaam dañ ko tegal ay règlement yoo xamante ne nii moom lañ ko tënkee. Par exemple, nit ki suy jël soxna si, dafa am ay conditions yu mu koy jëlee. Bi ci njëkk mooy accord am ñoom ñaar, après ñu déterminer durée bi nga xamante ne moom lay doon, après mu déterminer lan la koy jox. En plus soxna si su si génnee, dafa am moment bu muy toog observer ko ci lu xaw a niru edda, ndax jëlul dara ci biiram wala yu mel noonu, ainsi de suite. Et moment bi mu ci nekk itam du mën a nekk ak beneen góor, ainsi de suite. Yooyu yëpp ñoom dañ koo tëral ci seen règlement. Et ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko araamal, ñoom dañ ne dafa xaraam mutlaqan. Léegi li dagan rek mooy sëy boo xamante ne nii nit ki dafay ñëw takk soxna si, bu demee ba Yàlla ne weddi na, sëy bi tas. Mais dafa am ci école ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko araamal. Cheikh Ahmed, lii ma lay wax nii bëgg naa nga jox ma ci sa xalaat. Ci école bi nga xamante ne ñoom ñoo araamal mariage temporaire, surtout ci mazhabu imam Malik bi nga xamante ne Sénégal ñun ci lañ nekk, dafa am lu ñuy tuddee azawaaj bi niyati talaaq. Azawaaj bi niyati talaaq, xam nga nu ñu koy defee? Ñu ne la yow Cheikh Ahmed, da ngay dem California, boo demee gis fa benn soxna, fekk yow 2 jours nga fa bëgg a def wala 2 semaines, nga am yéene takk soxna soosu noonu, ànd ak yéene ne sooy ñibbi da nga koy fase, ànd ak yéene ne sooy ñibbi da nga koy fase. Mais bul wax soxna si ne ko da nga koy fase après 2 semaines. Moom daal na nga ko takk, mu jàpp ne dafay dugg ci sëy pour ilal abad, fekk yow yaa ngi ànd ak yéene ne da nga koy fase après 2 semaines. Ñu ne loolu dagan na, waaye mariage temporaire daganul. En fait, yenn boroom xam-xam yi nee nañ leen yéen li ngeen wax ni moo gën a Ci mazhabu Malik.
Waa ko wax li?
Mazhabu Malik dañu ko daganal, mooy bi ñuy jaamoo Yàlla Sénégal fii.
Maanaam ñoom seen daganal bi mooy amal yéene ne di nga ko fase, waaye bu ko wax, soo ko waxee xaraam.
Soo ko waxee xaram na, alors que mariage temporaire
Waaw, kon yow kon yow da nga nas wor jigéen sa xol bi ñu daganal la ko, waaye boo paree pour wax ko dëgg xaraam.
Exactement. Maanaam tey
Diine boobu man bokkuma ci diine jooju, man ci diine yonantu laa bokk.
Boo tàppee ci Google léegi azawaaj bi niyati talaq, da nga koy gis. Donc loolu la ñu daganal, que ne mën ngaa fas ci sa xol que ne da nga koy trahir après, mais bu ko ko wax, na ko affaire bi bett. Alors que mariage temporaire moom, yow ak moom yëpp da ngeen di xam durée bi, mu xam ne su det sàngam jeexee dafay dem yoonam, yow nga dem.
Même Ultimate Truth, how are you doing?
Voilà.
If I have a guest in my platform Nobody comes up and talk to the guest. You can comment whatever you wanna comment, waaye programme bi demeewut comme ma indi nit nga ñëw rek ne dama bëgg a wax ak moom, ma jël la nga wax ak moom. Lan ngay wax ak moom? Yow yaay kan? Ndax la ngay wax ci débat bi la bokk? Ndax daf ñuy yokk? Moom xamul ko, man xawma ko, te moom laa dalal, man maa koy laaj. Kon du mën a nekk. Maa ngi lay jéggalu ak képp ku bëgg a yéeg, jarul def demande ndax du ma jël kenn. Da ngeen di toog déglu ko mu wax su ngeen ko mënee. Su ngeen ko mënul, dafa yomb, boo laalee sa baaraam nii rek day dem, keneen ñëw. Waaw, Heaven Limines, bu dee yaa ngi fa, suma modérateur yi, bu Cheikh Baye ñëwatee jël leen ko. Man téléphone bi daf ma sori. Sumay modérateur, bu Cheikh Baye ñëwee jëlaat leen ko. Li ma bëgg a wax mooy su fekkee ne mazhabu imam Malik bii ñu wax dafa wax ne mën nga noppi am yéene takk jigéen fase ko, loolu mën nga ci noppi. Mais boo ñëwee soo noppee dagan na, waaye soo ko ne neen sëy nangam ñu tas, day xaraam. Kon ñu ngi daganal traître, ñu ngi daganal wor, ñu ngi daganal lii kenn mënu ko wax sax. Man je pense pas que loolu bonne idée la. Gisuma ne loolu idée bu baax la. Loolu moom franchement gisuma ne idée bu baax.
C'est bon?
Waaw.
Ok, so je disais dafa affaire bi dafa tëb. Donc ci mazhabu imam Malik daganal nañ loolu, azzawaaj bi niyati talaq moom lañ koy tuddee. Maanaam kon tey ji yow soo tukkeetee rek, bu fekkee ci mazhabu Malik nga nekk, gisal foofu benn soxna, if you are there for one month or 2 months, nga takk ko, waaye na nga ànd ak yéene ne sooy ñibbi da nga koy fase. Mais charte bi mooy bu ko ko wax. Boo ko ko waxee dafay nekk mariage temporaire, te pour ñoom mariage temporaire dafa xaram, mais pour yow boo ko ko waxut moom dina dagan. And by the way, ñu baree bari ñu ngi koy pratiquer, ah, ba léegi ñu ngi koy pratiquer. Léegi nag problème bi fi mu nekk mooy façon sëy boobu noonu ñoom amaluñu ko benn dalil ci alxuraan wala ci sunna. Amul benn dalil ci alxuraan wala ci sunna ci zawaaj bi niyati talaq. Léegi nag bi nga xamante ne ñoom moom la ñuy dàq, moom am na ay dalil comme ni ma la ko waxee. Am na yeneen façon sëy itamit yoo xamante ne yeneen mazhab yi daganal nañ ko, lu mel ni zawaajil misyar, zawaajil misfar ak yu mel noonu. Mais problème bi yépp mooy dañuy dàq li nga xamante ne ni ñëw na ci texte diine ba pare daganal li nga xamante ne ñëwul ci texte diine. But actuellement bu fekkee nit ki dafa gëm ne aaya alxuraan bii nekk ci suratu nisaa yi, aaya bi dañ ko abrogé, boobaa bu ko neexee mën na gëm ne mariage temporaire dafa xaram. Mais am na benn boroom xam-xam bu ma mës a gis mu wax benn wax bu xaw a logique trop sax, mu ne.
Même balaa nga ñëw ci borom xam-xam bi léegi, yow mi jàng mazhabu imam Malik bi ñu wax loolu, ñoom seen daganal bi fan leen sukkandiku? Den xëy rek daganal ko wala den ne ci fii leen ko fore, fii leen ko fore?
Wax dëgg Yàlla gisaluma ko benn dalil. Moom laa wax sànq, ma ne amul benn dalil, gisuma ko benn, gisaluma ko benn dalil ci alxuraan wala ci sunna, parce que ci alxuraan yépp amul fu mu waxee ne yow góor gi am nga droit takk jigéen ànd ak yéene ne da nga koy fase après un tel temps, jigéen ji moom amul droit yëg ko. Xëy na rek dañ ko def, dañ ko xiyaas ci ne yow góor gi baatu fase ci sa loxo la nekk, donc saay bu la neexee mën ngaa fase, saay bu la neexee mën ngaa fase, donc yow yéene bu la neex mën nga koo def. Mais fi problème bi nekk mooy dès lors que nga am yéene avant ñuy fas sëy bi, avant ñuy fas sëy bi nga am yéene ne da nga koy fase après tel jour wala après 2 semaines, boobaa mooy yow utal nga mbir mi limite. Alors que bu dee sëyu normal la, yow warta am limite sa diggante ak moom, dangaa fas yéene dugg ci moom, ànd ak moom pour de bon et pour le meilleur et le pire, ba bis bu Yàlla weddee, xëy na ngeen am ay jafe-jafe wala complication am, ngeen gis ne mënatu leen a ànd, fa imsaakum bi maarufin aw tasrixun bi ihsaan. Mais bu fekkee dang ne dinaa ko fase bistel waaye duma ko ko wax, moom mu jël ay bagage am ñëw pare laa sëyal ba dee fa, fekk yow yaa ngi fas ci sa xol ne da nga koy trahir après quelque temps, ça pose problème quand même. Mais wax dëgg Yàlla gisaluma ko benn dalil. Lii moom ma dama koy wax ngir honnêteté. Alors ma ne Boroom xam-xam bi ma gis mu bind ci dafa wax benn affaire bu logique. Mu ne boo xoolee sëy, dafa mel ni Yàlla daf ko def ñetti étape, nga xam ne mën nga ko comparer ak contrat de kii de travail. Benn bi nekk CDI, mooy contrat à durée indéterminée. Benn bi nekk CDD, contrat à durée déterminée. Beneen bi nekk comme genre, nan laa ko mën a tuddee? Bon, je sais pas, baat bi rëcc na ma, mais bu fekkee par exemple CDI bi la, contrat à durée indéterminée, mooy comme sëyu normal yi nga xamante ne da ngay jël soxna si mu ñëw nekk ak yow, mais du tee bis mën na ñëw problème am, tàqali ko am. Mu ne CDD bi mooy comme mariage temporaire bi nga xamante ne da ngay sukkandiku yow ak soxna si, ngeen décider ne bis tel ba bis tel wala heure tel ba heure tel ci lay mbir mi di jeex. Après kenn ku nekk xam fa mu jëm. Waaye daal ak lu ci mënti am, kenn ku nekk ak école bu ko doy. Bu fekkee ci école Imam Malik nga nekk, jàppal ne mariage temporaire dafa xaram. Waaye nag am nga solution. Bu fekkee ne dangaa bëgg kii, am nga mariage azawaj bi niyati talaq. Voilà, boobaa defal sa mariage, nga yéene temporalité bi ci sa xol, mais bu ko wax soxna si. Voilà, bu fekkee ci yeneen école yële nga nekk nag, yow su la neexee nga gëm ne mën nga def mariage temporaire. Et puis man daal jàpp naa ne xadis yi nga xamante ne ñoom ñoo ci ñëw, yii wax ne yonent bi moo ko araamal, yii wax ne Seydina Omar moo ko araamal, ça pose un problème de compréhension, parce que yonent bi mënul araamal dara ñu ne waat Seydina Omar moo ñëw araamal ko ginnaaw gi. Il faut que d'abord ñu xam kan moo ko araamal bu dee araam na. Ñaareel bi, saxaaba yi nga xamante ne fekk nañ leen ñu koy jëf ba ginnaaw jamono yonentu, ba jamono Seydina Omar, ba ginnaaw loolu ñoom ñu continuer di ko pratiquer, mooy ne ñoom gëmuñu woon ne mbir mi xaraam na. Léegi nag bu fekkee dañ ne ñun nañ topp saxaaba yi ak salafu saalih, chacun est libre de faire ses choix, voilà.
Léegi bi nga ma tontoo, développé ma ci xam-xam, man mi gàtt xel mën naa tënk ne yow da nga nangu ne mariage temporaire dagan.
Bon, dama laa jox kii argumentaire ñaari école yépp, ñi nga xamante ne dañoo jàpp ne dagan na ak ñi nga xamante ne dañoo jàpp ne daganul. Kenn ku nekk lii mooy argument am, fii la sukkandiku, et que kenn ku nekk am na ay dalil yoo xamante ne ci texte alxuraan wala ci xadis yonent wala raisonnement scientifique boo xamante ne wala raisonnement logique kon boo xamante ne ci la tëgg. Léegi nag man Cheikh Baye personnellement, lan laa jàpp wala lan laa ci gëm? Xëy na argument wu diw sàngam mën na ma gën a convaincre argument wu diw sàngam. Je vais dire clairement, le fait que ñu ne aaya alxuraan boobu dañ ko abrogé, ça me convient, maanaam convaincre wul ma, gëw ma loolu, gëw ma ne aaya alxuraan boobu dañ ko abrogé. Ñaareel bi mooy le fait que ñu ne yonent bi moom moo ko araamal ci anam bi ñu wax, araamal ko, daganalaat ko, araamalaat ko, daganalaat ko, ba pare ëlbatiku ñëw ne Seydina Omar moo ko araamal, loolu tamit ça me pose problème, voilà.
Léegi bi mu la posé problème, nga wax ma raisonnement yi, ñëlee dañoo libre ne dagan na, ñii libre. Yow si sa liberté, sa xuriya, da nga jàpp ne dafa dagan wala da nga jàpp ne dafa xaraam? Yow lan nga gëm yow, ginnaaw bi nga ma waxee yépp? Léegi yow lay laaj.
Bu fekkee aaya alxuraan boobu mu ngi valable ba léegi, mooy ne dafa dagan ba léegi.
Non, waxatuma dagan, non, dama personnaliser question bi, dama ko personnaliser.
Loolu
yow Cheikh Baye, da nga gëm ne dafa dagan wala da nga gëm ne dafa xaraam?
Damaa gëm ne dafa dagan ba léegi.
Loolu leer na. Leneen li ma bëgg mooy jullit ñi dafa mel ni dañ leen di tënk ci seen xalaat. Jullit ñi, Cheikh Baye, dañuy yembar, xalaatatuñu, innové tuñ, waxatuñ, defatuñ. Jullit yi foo leen fekk ñu ngi naan kii dafa alako, kii chia la, dafa ne mbugalu bàmmeel amul, kii mu ne nii. Ñun yii rek la ñuy werante: sëy bi dagan na, sëy bi xaraam na, ajana, safara. Mais li gën a baax ci àddina léegi, li gën a jaar yoon ci àddina, jullit ñi bokkuñ ci. Wala bu ci jullit ñi bokkee, du ci réewu jullit yi, ay jullit yu ñu dul jullit jàngal la. Tënk boobu ñu tënk jullit ñi ba mënatuñoo innover, mënatuñoo def dara, futi kan la ak ban jàngat nga am ci loolu?
Bon, réflexion ak liberté intellectuelle ci jullit bi, liberté ci doomi aadama sax d'abord dafa nekk lu extraordinairement am solo ci diine. Yàlla ci alxuraan dafay wax aaya yu baree bari ci ndax du ngeen xalaat, ndax du ngeen fàttaliku, ndax du ngeen settantal. Et puis musulman yi tey dañoo ñëw ba dañu tëj buntu Liberté de pensée ci jullit bi, ba nga xamante ne boo xalaatee nangam wala boo waxee nangam, automatiquement li ñu lay njëkk a laaj mooy kan moo la ko njëkk a wax, kan moo la ci jiitu. Maanaam da ngay indil nit ki aaya Alxuraan sax, mu ne la un aaya bi wax 1 plus 1 égale 2, mu ne la kan moo la jiitu ci firi boobu noonu. Maanaam il faut kon yow nga am benn kilifa bu dund ci premier siècle wala ci deuxième siècle, mu wax ne 1 plus 1 égale 2, nga doog koo mën a wax. Loolu c'est un problème, c'est un problème. Et puis boo firee benn wax wala nga indi benn xam-xam bu bees, ñu ne la ñi jiitu woon waxuñ ko, comme si que Yàlla daf ne lépp loo xamante ne ñi jiitu woon waxuñ ko, kenn waru koo wax, lépp loo xamante ne ñi jiitu woon defuñu ko, kenn waru koo def. Alors que doomi aadama bu nekk war nga mën a am droit message bi la Yàlla envoyé, yonent bi jox la ko, ak xadis yi ngay jot jëlee ci yonent bi, nga am ci sa xalaati bopp te kenn dàquwante wu nag nga am ay kilifa yoo xamante ne di nga doyloo seen xalaat. Par exemple, Imam Malik, mën nga nekk ci mazhabam, mu wax nangam, nga d'accord ci ak moom, topp ko ci loolu. Mu wax nangam, nga bañ cee d'accord ak moom. Fi nga koy njëkk a teg mooy Yàlla yónniwu ko. Yàlla yónniwul Imam Malik, Yàlla yónniwul imam diw, Yàlla yónniwul ma, Yàlla yónniwu la. Yàlla yonentu Yàlla Muhammad la yónni. Et puis lépp loo xamante ne nii jugee na ci yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku nekk am na ci droit, am ci liberté xalaat ci nu mu ko neexee. Waaye dañoo am benn problème tey, mooy bu fekkee ne sëriñ diw mi ngay sukkandikoo xalaatam naan moom moo la jiitu ci wax ji, wala faaw nga indi lu la ci jiitoo, jamono bi sëriñ diw moomu di wax, da ngaa war a xalaat ne moom tamit dañ ko doon weddi, dañ ko doon weddi. C'est-à-dire Cheikh Ahmed tey daf may imposer pour ma wax ko ne Bukhari moo riwaaya nangam wala Imam Malik moo riwaaya nangam, te fekk Bukhari moom ci jamonoom am na ñoo xam ne dañ ko doon weddi, di ko yéeféerloo. Imam Malik moom ci boppam ci jamonoom am na ñoo xamante ne dañ ko doon weddi, di ko def nangam, di ko teg ay nangam. Kon fan la jël nit ki idéaliser ko ba def ko benn mythe jugee ba tey jii ñi nga xamante ne ils étaient controversés ci seen jamono, mën nañ ko waxee noonu, wala léeg-léeg nit ñi bañ a d'accord ak ñoom, tey ñu bëgg a imposer mbooleem jullit ñi ne il faut nañ d'accord ak ñoom. Da ngay débattre ak nit wala ngay waxtaan ak nit, nga ne ko boroom xam-xam diw dafa wax ne 1 plus 1 égale 4, damaa bëgg nga expliquer ma comment ça peut être 1 plus 1 égale 4. Lim lay njëkk a laaj mooy bul jëfandikoo sa xel, diine du xel, yow boroom xam-xam yi ñoo wax, gëmal, yow yaay kan ba naan da ngay interroger seen wax? Mais logique, maanaam logique mayewul 1 plus 1 nekk égal 4, logique bu basique. Donc forcément da ngay soxla explication. Yonentu Yàlla Ibrahim ci Alxuraan, yonentu Yàlla Ibrahim ko am tawxiid la, gëm na Yàlla, mais terewul dafa laaj Yàlla ci Alxuraan: rabbi arini kayfa tuhyil mawta, qaala awalaw tu'min, qaala balaa walakin liyatma'inna qalbi. Wan ma naka ngay dekkilee ku dee. Mu ne ko ndax dangaa gëmul? Mu ne ko gëm naa, waaye damaa bëgg sama xol gën a am ngëm, gën a tey, gën a dal. Yàlla jox ko benn mbir, tegtal ko ay mbir yu mu def, bi mu ko defee xolam dal. Te pourtant Yàlla mënoon na ko wax ne bul jëfandikoo sa xel, bul interroger sa xel, man lépp lu ma neex laay def, inna Allah ala kulli shay'in qadir, mën naa lépp. Alors fan la loolu jugee? Mooy ginnaaw bi fi yonent bi jugeewee sallallahu alayhi wa sallam, dafa am ay buur yu ñëw yoo xamante ne ñoom bëgguñu woon ko uuti ak ñoom. Buur yooyu noonu, lépp luñ daan mën pour fexe tënk xelu jullit bi, fexe tiital ko, fexe ragalloo ko, ba duteloo ko ci compétence am ak intelligence am ak capacité am, dañ ko daan def. Ba nga xamante ne daf leen daan jaral sax ñuy fay ay nit pour ñuy inventer ay xadis di ko askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pour juste mën a tënk nit ñooñu noonu ci seen xalaatin yooyu. Comme ni nga xamee tey jii benn président wala benn kii mën na ñëw fexe ba am ay professeur de droit wala ay constitutionnaliste wala ay journaliste yu koy waxal, ñu fexe ba endoctriner nit ñi ci xalaatinu ni nguur gi bëgg ñu doxee. Waaye jamono yonentu alayhi salaatu wasalaam, da ngay gis yonent bi danaa def nangam, te loolu li ci gën a yéeme mooy ñoom ñiy weddi li ñooñu koy nettali. Yonent bi danaa def nangam, saxaaba yi ne ko lii ngay wax nii sa xalaat la wala Yàlla la ko wax? Bu dee Yàlla la ko wax ñu topp, bu dee sa xalaat la ñu discuter. Ñoom ñoo lay wax loolu. Et ñoom ñoo lay wax itam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na nangam, kii interprété ko nii, kii interprété ko nii, kenn ku nekk def ko na nga ko déggee. Mais kon tey fan la jugee ñu bëgg a tënk nit ki ne la bu imaam di waxee nangam rek yow gëmal nga gëmm, bu ci xalaat, bu ci discuter, bu ci am beneen avis?
Manque de liberté boobu noonu ak dictature de pensée unique boobu dafa ñëw bien après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mu ngi commencé ci jamono Banu Umayya. Bon, xëy na sax gën naa kawe loolu, gën naa kawe loolu, mais quand même jamono bi mu gën a fësee mooy jamono Banu Umayya bi nga xamante ne bëgguñu ku wuuteeg ñoom ci waxtu julli, bëgguñu ku wuuteeg ñoom ci joxe xalaat, bëgguñu ku wuuteeg ñoom ci am beneen xalaat ci diine. Ñu fexe ba imposer nit ñi façon yooyu noonu. Après boroom xam-xam yi bind ko ci seen téere yi, mu yàgg jàll ba léegi ñu ñëw bëgg a def jullit bi benn, bëgguma wax perroquet, mais bëgg ko def benn enregistreur, benn magnétophone boo xamante ne dafay répéter li mu dégg rek. Ba nga xamante ne pour ñoom tey ji Cheikh Ahmed, pour mu wax xam-xam mooy mu ñëw ubbi téere sëriñ diw di liir di firi, bu téere bi jeexee mu tëj dem yoonam. Maanaam jamais nañu defal istintaaj wala nañu génneel luy rogaat ci ko li ko Yàlla déggloo ci téere bi, déedéet. Moom daal téere bi xaala wax na lay firi, zahaba dem na lay firi, bu téere bi jeexee ñu tëj ubbiwaat beneen téere, jeex na. Dénk sa xel mi ak sa xalaat bi ak sa xam-xam bi nit koo xamante ne mu ngi doon dund ci beneen siècle bu dul sa siècle yow, mu ngi doon dund ci yeneen réalité yu dul sa réalité yow, mu ngi doon dund ci beneen communauté bu dul sa communauté yow. Et ñun ñëpp xam nañ ne tey jii nit kuy dund ci Sénégal bokkut ak nit kuy dund Amérique, bokkut ak nit kuy dund ci Chine wala nangam. Réalité sociétale yi bokkuñu, réalité sociologique yi bokkul. Dëkk bu nekk am nañ ay réalité yu wuute léeg-léeg ak yeneen dëkk yi. Kon boroom xam-xam boo xamante ne dafa dundoon ci beneen société ak beneen siècle, am ay yeneen réalité, kooku ala fokk dina wuute ak yow sa jamono bii ni ngay dundee. Kon boo bëggee jël xalaatuñu kooku nga ne moom ngay appliquer ci sa jamono ji, ça va poser de problème. Et malheureusement ci loolu la ñu nekk tey, et ça complique beaucoup beaucoup déggoo ci diggante jullit ñi, parce que da ngay gis sufiyanke boo xamante ne wala jullit tout court boo xamante ne ni li ngeen bokk moo gën a rëy li ngeen wuute, muy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, waaye ci masala imaam diw wax na ak imaam diw wax na, mu jàppee la ci noonu, ça pose problème. Et loolu yëpp li ko waral rek mooy tënk suñu xel yi, dutee ci suñuy capacité yi, jàpp ne waruñoo am benn xalaat bu dul xalaat bu ñu xalaatal junne at ci ginnaaw. En tout cas, liberté intellectuelle ak liberté de réflexion et liberté de dans kii, jullit bu nekk daf ko war a utal boppam, te Yàlla may na la ko ba pare. Moo tax saay bu waxee ci Alxuraan mu ne la afala taqilun wala afala tatafakkarun. Te by the way,
Ndax gis nga Sénégal yegg ci jamono boo xam ne dañuy jàpp suñ sëriñ si ñuy nit, ñu jaar ci seen yoon yu baax yu sell yi, déglu seen xam-xam, topp seen digle yi, ba suñ xol yi am leer, ba ñu mën a xool ni Baay Ñas xoolee woon ci baayam bu sell bu baax bu màgg ba, xam ne xam-xam moo ko tënk, waaye yonentu mësta julli yori loxoom, mu révolutionnaire jël loxo yi ak ci dënd ba. Nga gis suma maam Serigne Hadi Touré jaar ci Maodo bay gis yonentu, yonentu jiite ko ba xam ne yonentu mësta yori loxoom, te Maodo daan yori loxoom, Serigne Babacar Sy daan yori loxoom, Alaaji Abdul Aziz Sy Dabaax daan yori loxoom, moom mu ñëw aj loxoom. Ndax démocratie boobu ak libéralisme boobu kilifa yi am, ma tudd ci ñaar muy Serigne Hadi Touré ak Baye Niass, ndax gis nga Sénégal dem ba toll foo xam ne nit ñi dañuy libre, murit mën a tiim téereb Sëñ Bamba ne fii d'accorduma ak Sëñ Touba, Tiwaawoon saña tiim bi génne téere Maodo wala Serigne Babacar Sy ne fii d'accorduma ak Serigne Babacar Sy, taalibe Baye mën a ubbi téere Baye ne fii d'accorduma ak Baye, te Baye du juum, ñoom duñ juum, waaye day doon ñaari dëgg yu fasantikoo, te mën nañoo jël sax taalibe bi. Ndax jàpp nga ne Sénégal dina mës a toll fii?
Bon, ndax dina fa mës a toll wala du fa mës a toll, wallahi jàpp naa ne peut-être même bu fekkee luy am la, du doon ci fii ak 500 at peut-être. Benn affaire daal moo am mooy.
Ah, waaye bëri na, waaye 500 at bëri na di sëñ bi.
Waaw, lu mu gàtt gàtt wala 1000 at sax, wala xëy na du fa mës a toll. Mais boroom xam-xam yi nekk ci Sénégal, muy kilifa yi nga tudd, Yàlla daf leen a mayoon ñaari yëf yoo xamante ne peut-être boroom xam-xam yi jiitu woon benn bi la ñu am. Mooy dañoo amoon xam-xam am leer, xam-xam bu ànd ak leer. Et loolu boo xoolee boroom xam-xam yi jiitu woon ñu ci bëri, xam-xam bi bëri na lool, mais léeg-léeg da ngay gis ne yenn nag Leeru jaamu Yàlla geeg yooyu noonu dana ci manqué. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne leer geeg ak kii bi, njub gi bëri na lool, mais xam-xam bi dafay manqué. Alors Baye Niass par exemple, moom laa gën a jege, daf doon wax ne dem leen ngeen jàngi ngir ngeen def nit ñi ñu nekk ay nit. Jàngi ngir ñu def nit ñi ñu nekk ay nit. Def nit ki mu nekk nit mooy nga xam ne nit ki du Yàlla, du yonent bu Yàlla yónni, te lépp lu muy wax ci mbaaxu Yàlla ak xam-xam la, waaye nag duwut Yàlla mooy wax. Xoolal par exemple fi Baye tollu ci Cheikhu Tidiane ak fi Cheikhu Tidiane tolloon Baye, ba Baye di wax ne la amri haza cheikhu aynu wilayatin tafajjara min bahri nubuwati safiya, xatmul wilayati, sultaanul wilayati, baabun lil wilayati, miftaaxul wilayati. Xam nga foofu la considération ak mbëggeel ak dayoo mën a yem ci nit. Waaye malgré loolu, Baye ci masala fiq wuute na ci ak Cheikhu Tidiane ci masala xabdu ak sablu, minimum en tout cas. Bon, xëy na ñu bëri danañ la wax ne xamuñu woon Cheikhu Tidiane ni mu doon jullee, waaye li fës mooy ba jamono ji moom soo demee fi Cheikhu Tidiane dëkkoon, dañuy julli di wàccee seen loxo. Xaw ma nag ndax changement moo am ci ginnaaw gi, xaw ma. Mais ki ñu wóor ne moom ñu daan jullee mooy da daan julli di wàccee loxo, muy Maam Alaaji Abdoulaye. Baye wuute na ak moom ci masala boobu noonu, te bokk na ci lim leen wax mooy Yàlla yónniwu ko ci man, ak li ma koy bëgg-bëgg ak li ma koy fonk fonk ak li muy doon doon sama waajur, Yàlla yónniwu ko. Alors dafa am nag loo xamante ne dañ koy tiitalee nit ñi, mooy diw boo ko weddee da ngay alaku, diw bu waxee nga wax da ngay alaku, da ngay murtat, da ngay nangam. Wax dëgg Yàlla, xëy na ñoom ñu baax ñi, ñoom génération bu jiitu ba, xëy na Yàlla mayoon na leen leer ak njub ak sell boo xamante ne ni ne serait-ce que seen martaba bu leen nit ñàkkee teggin mën na am rekkeeku bu ko dal. Mais am na ci génération bi nekk fii ñoo xamante ne ñoo gën a dëng garab yoo, en fait ñoo gën a dëng garab yoo te ñoo dàq ñàngal fii. Yaakaaruñu lu dul boo waxee ñu ne dañuy yónni ay nervi ñi ñëw dóor la, wala ñu ne dañuy joxe sa tur ñu dem liggéey la, te ba pare buñ toogee ne martaba moo la dal. Waaye nag boo xoolee ci masalaay xam-xam yi, Baye da daan sonn di jëndi ay téere di jàng. Baye da daan sonn di jëndi ay téere di jàng. Sëriñ su mag si dañ daan sonn di uti ay téere di jàng. Dañuy nettali ne sax am na ci koo xamante ne benn buntu bu amutoon ci risaala jaraloon na ko mu dem ba gànnaar mokkal ko, ñëw bind ko pour ñu am ko fi. Colonialiste bi am na lu baree bari lum ci doxoon ci xañ nit ñi yenn téere yi ak yu mel noonu. Taalibe boo xamante ne gëm na sëriñam, waxuma la muy Baay wala muy Sëriñ Tuubaa, mais muqaddamam rek tey, maanaam yow Cheikh Ahmed Cissé nga am say taalibe ñu gëm la, nga mystifier leen ba gëmloo leen ne yow arash ngay fanaan, maanaam bu Macky Sall wàccee yow yaa ko wàccee, bu Jomaay Fay faloo yow yaa ko fal, yow yaay doxal kawnu bi, yow yaay xutbu zaman bi, yow yaay nangam gi. Danañu tiita tiita tiit ba boo toogee di leen raconter ay salaat dañ koy gëm te duñu nangu ku la weddi. Waxuma la sëriñ su mag sax, mais yow rek sa taalibe yi ngay boo mystifié woon say taalibe yi façonné leen ci loolu, danañ fexe ba duñ nangu ku la weddi. Waaye daal fi contradiction bi ak paradoxe bi nekkee mooy ñoom ñi lay jàngal loolu, ñoom ñooy ëlbatiku ne la yonentu bi da daan def dara, Seydina Diw weddi ko, wala Seydina Diw ne ko nañ defee nii, alxuraan wàcc ànd ak Seydina Diw bàyyi yonentu bi. Ñoom ñi lay jàngal loolu, ñoom ñooy wax loolu. Ah, ci xalaat rek, bu fekkee diine du xel itamit ñu jéggal ma ko, mais ci xalaat jàpp naa ne yonentu bi moo gën a kawe kilifa yooyu. Ci li ma jàpp, moo gën a kawe Baye Niass, moo gën a kawe Cheikhou Tidiane, moo gën a kawe Serigne Touba, moo gën a kawe Sëñ Mame Maodo, moo gën a kawe ñëpp. Kon bu fekkee Seydina Diw, yonentu bi sax daan nañ ko apostrophé, lu tax kon masala Serigne Diw bu waxee duñ ci mën a am xalaatin? Non, boo ko defee da ngay génn ci diine, boo ko defee da ngay murtad, boo ko defee yow xamoo yow kii Yàlla la. Boo waxee ne sëriñ bi du Yàlla sax, yow xamoo Yàlla en fait. Maanaam il faut nga wax ne Cheikh Ahmed Cissé Yàlla la pour nga doogal xam Yàlla. Boo waxee ne Cheikh Ahmed Cissé du Yàlla, yow xamagoo Yàlla, am nga. Je dois reconnaître que wax dëgg Yàlla, c'est très compliqué et très complexe. Xellante woon ñu comprendre loolu fu mu ñu mën a jëmee mooy dem ba mujj gi idolâtrer ay nit, te loolu daloon na ay xeet yi jiitu woon ci jàpp seeni kilifa, ñu dem ba def leen Yàlla.
Oustaz Barham Diop radiallahu anhu wa rahimahu, dégg naa ko ci benn waxtaanam mu ne portrait photo, maanaam photo baay yu ngand yi ñuy def ak dessin yi, suñu ko bàyyiwul wala suñ ko moytuwul, danañ dem ba yóbbu ñu ëllëg ñu def ay statue teg ko, te boo boobaa dana mën a dem ba def beneen dérive bu gën a rëy. Jàpp naa ne man moom moo ma gën a xam baay. Donc bu waxee loolu, naka ci nag masalaay xam-xam tey yi ngay dégg nit koo xamante ne ni bu Cheikh Baye waxee nangam, li mu koy njëkk wax mooy wuute nga ak Baye. Bu imaam di waxee nangam, li mu koy njëkk wax mooy wuute nga ak sëriñ diw. Wax dëgg Yàlla, c'est un problème. Mais daal kenn ku nekk ci ñun, yow yaa
Est-ce que xam nga ne dem neen ba gëm ne li Seydi Barham radiyallahu anhu doon wax noonu, yegg neen ci some part of Nigeria, ñu ne photo bàyyi ci oto dafay musal oto ci accident. Yegg neen ba ci ñu ne photo Serigne Babacar Sy, boo taxawee wax ko sa soxla mu faj ko. Xam nga ne kon lim doon wax yegg neen foofu. Lii moom maa ko suma jamono la moom.
Ba en fait, wallahi, wallahi, c'est très compliqué. Gis nga ñi nga xamante ne ñoom ñoo am gëm-gëm boobu, yow tey soo ñëwee bëgg leen cee xee sax, yow la ñuy jàppee noonu finalement. Maanaam il faut nga wax comme seen waxu dof yi ñuy wax nii pour nga mën a nekk nit pour ñoom. Léegi nag da ngay jàpp ne xëy na àdduna moom moo toll foofu et que ci mujj ak jamono la ñu nekk, comme ni ñoom ni ñu koy waxee saa su nekk, ñu ne la ci mujj ak jamono lañ nekk. Comme benn waay, entre parenthèse, benn waay, benn ju dafa laaj sëriñam ne quoi, mujj ak jamono moom ñaata temps lay durer? Parce que génération bu nekk ñu ne ci mujj ak jamono lañ nekk. Mujj ak jamono bi ñaata siècle lay durer wala ñaata at lay durer? Donc sagam ci mujj ak jamono lañ nekk, la parenthèse est fermée. Mooy da ngay nangu rek nit ki, kenn ku nekk la mu gëm nga bàyyee ko ko, yow nga fexe ba am sa gëm-gëmu bopp. Man daal, en tout cas, samay conviction personnelle mooy màggal naa képp ku màgg fa Yàlla, gëm naa képp ku am cër fa Yàlla, képp ku am xam-xam nangul naa ko. Waaye nag masalaay xam-xam ci diine, may naa ci sama bopp liberté boo xamante ne je peux me permettre ñàkk d'accord ak nit ci xam-xam su waxee, comme ni nga xamee ne dinaa nangul nit itam mu ñàkk d'accord ak man, parce que Yàlla yónniwul ma.
Wallaay dëgg la. Ay alquran bi Yàlla di wax tum na wa rubu wa samana jëkk jabar, yow noo ko déggee? Da nga gëm ne ci ñeent leen war a yem, wala da nga gëm ne jabar mën na ëpp ñeent te yëpp légal ci diine Yàlla? Waxuma dégg-dégg kenn wala benn mazhab.
Fankixu ma taaba lakum min annisaai mathna wa sulaasa wa rubaa, fa in xiftum an laa taadilu fa waxida.
Waaw.
Première chose mooy, Cheikh Ahmed, il faut ñu nangu ne waxuma la kuy wax tey ngir fanatisme. Barki dem rek am na benn kilifa bu ma ci doon échanger wanteel ci loolu. Maanaam aaya boobu, képp ku maandu te fekk ji tuuti aaya boobu, xam na ne maanaam li mu lay wax mooy tënkul, limité wul jabar ci ñeent. Amul benn dalil qat'i buy wax ne aaya bi dafa limité jabar ci ñeent, amul. Léegi nag.
Dégguma loo wax nga ne.
Amul benn dalil bu wér buy wane ne aaya bi dafa limité tënk jabar ci ñeent. Amul. Waaye nag yow Cheikh Ahmed, su la neexee nga déggee ci loolu, dañ la koy nangul. Su ma neexee man ma déggee ci loolu, danañ ma ko nangul, wala ñi ma ko mën a nangul danañ ma ko nangul. Mais quand même amul dalil bu wér buy wane ne aaya bi dafa tënk jabar ci ñeent. Gis nga, Yàlla mënoon na yombal nit ñi. En fait, alxuraan gi, alxuraan duwut ay talsam, duwut ay talaasim, duwut ay jat. Alxuraan, Yàlla moo ñu wax ne lu leer la. Yàlla moo ñu wax ne daf ko explicité benn par benn. Xat fassal na al ayaat yi, nangam ak nangam ak nangam ak yeneen aaya yi. Donc su Yàlla bëggoon mu leer ci ñun, su Yàlla bëggoon mu leer ci ñun, dana ko wax de manière simple, concise, explicite, point à la ligne. Maanaam bu leen dépassé ñeenti jabar. Su Yàlla bëggoon, loolu la ñuy wax. Man Cheikh Baye par exemple, sama yëg-yëg ak sama bëgg-bëgg mën na bañ a nekk polygamie. Mën na nekk ne man je suis naturellement monogame, wala diw sangam il est naturellement monogame, xëy na polygamie neexu ko. Mais quand même léeg-léeg da ngay dégg ñoo xamante ne ni dañuy ñëw sax balaa daal képp ku takk juróomeeli jabar, maanaam li mu def noonu moo gën a bon sëy ak waay juróom bu jigéen, wala iyaazu billahi taala. Maanaam inceste ak sa waay jur bu jigéen, ak nit inceste ak waay juróom bu jigéen, ñu ne moo maanaam takk juróomeeli jabar moo gën a yées. Léegi nag bu fekkee ne nit ki dafa jàpp ne aaya boobu moom ci ñeent lay limité, loolu gis-gisam la, interprétation am la, mais war ko imposer àdduna bi bay ñëw di wax ne ku def nangam yéeféer nga. Xam nga dañ doon wax léegi ci liberté ak ci liberté de réflexion ak liberté de kii, de pensée.
Maanaam tënk liberté nit ki mu ngi commencé ci ne yow Cheikh Ahmed nga am sa dégg-dégg, nga ñëw bëgg ma koo imposer par force, su ma ko deful nga ne ma yéeféer laa wala man génn naa ci diine ji. Kon finalement yow yaa moom diine ji, sa interprétation la nit ñi war a topp, dictature nga ñuy imposer. Aaya bi, ma dellu siwaat ci réponse bi, amul benn dalil bu ciy wane ne nañu limité ci ñeent. Tey jii su ma la waxee ne def naa ak yow wala waxtaan naa ak yow téléphone, du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, du ñeenti yoon, est-ce que damaa bëgg a wax ne juróomi yoon kese laa wax ak yow? Xëy na waxtaan naa ak yow 10 yoon, mais dama la bëgg a wax ne rek waxtaan naa ak yow lu bëri yoon. Bu ñu considéré woon ne mas naa ñaar lay tekki. Léegi nag Cheikh Ahmed, seetlu li ma lay wax ni ñoom ñi lay wax ci wax jooju yépp, ñoom ñi lay wax ci loolu yépp, benn xadis bu lañ lay njëkk a indil ci seeni wax yi. Benn mooy xadis naan la benn waay bu tudd Xaylaan as-Saqafi, ba mu tuubee dafa fekkoon mu am 10 jabar, yonentu bi ne ko tànnal ñeent nga fase li ci des. Xadis bi mooy seen xibla ci masala bi. Am na yeneen yu ñuy indi, ñaar wala ñett, mais bii mooy seen xibla, moo ci gën a dëgër. Cheikh Ahmed, xadis bi wérul, xadis bi wérul. Xadis bi ci Muwatta Malik la njëkk a ñëw, ci yoonu balaaxa la fa ñëwee, maanaam ci balaaxiyaat la fa ñëwee, balaaxanaa ci yoonu Ibnu Shihabin az-Zuhri. Ñi xam xadis danañ xam li may wax. Donc lii mooy premier problème bi. Ginnaaw gi utal nañ ko ay chaîne de transmission yoo xamante ne benn wéru ci, jëm nañ koo taf yëngal koj kojal. Mais problème bu mag bi fi mu nekk mooy, Cheikh Ahmed, loo xamante ne dafa aju ci xalaal ak xaraam ci diine, ba ñi ci mën a askan nit njaaloo wala doomi njaaloo, wala iyaazu billah, bu fekkee ne doom daf cee juddu, ndax jàpp nga ne ci benn xadis boo xamante ne nii kenn xamul waajooju kan la, xadis bi wér wéram ak ñàkk wéram dañ koy discuter, ndax jàpp nga ne ci loolu la ko, ci légèreté bu mel noonu, maanaam ci fil bu légère bu mel noonu, ci la ko Yàlla di daganalee wala mu koy araamalee? Maanaam Yàlla araamal na ci ñun wala mu daganal ci ñun lu gën a oyof ci lu aju ci sëy, te daganal na ko ci yoon bu gën a dëgër, ci yoon bu gën a leer. Kon naka ci lii nga xamante ne dafay impacter famille, dafay impacter nasl, maanaam lignée familiale doomi aadama, ñu ne ci benn xadis lañ ci am, mooy xadisu Xaylaan ak Dimashqi, te wax naa ne boobu moom mooy bi ci gën a siiw, moom la ñuy def seen xibla ñoom ñëpp. Am nañ yeneen yoo xamante ne benn wéru ci benn xadis boobu, te waajooju noonu kenn ci ñoom mënu laa wax mooy kan, maanaam kenn mënu laa defal biographie am complète, amul. Nee nañ daal benn waay la bu jugee woon Saqif, léeg-léeg ñu ne benn waay bu ci famille Saqif, ñi dem ba ci ginnaaw ñu ne benn waay bu tudd Xaylaan ak Saqafi moom moo ñëw tuub ànd ak fukki. Mais saxaaba yi nekkoon ak yonent bi yëpp, Xaylaan as-Saqafi kese moom moo ci mës a am 10 jabar, yonent bi nekk tànnal ñeent nga bàyyi ñu ci des. Te Xaylaan as-Saqafi moom kañ la tuub? Maanaam ginnaaw bi yonent bi ñëwee Médine, ginnaaw bi bàyyi affaire Màkka yi jeexee, ginnaaw bi xaaju fatra Médine bi yëpp di waaj a jeexee. It doesn't make sense. Léegi tey nga dégg Cheikh Ahmed mu ne la yow sa xel ngay jëfandikoo, mais suñu jëfandikoowul suñu xel, loo bëgg ñu jëfandikoo? Suñu tëstan yi wala suñu dàll yi? Yàlla ci Alxuraan daf nañu jëfandikoo leen seen xel yi, mayuma leen ko pour ngeen nekk ay dof. Et ñi daan weddi, Yàlla su leen di jox dalil, daf leen di jox dalil ci li seen xel mën a natt. Par exemple, afala yanzuruna ilal ibili kayfa xuliqat wa ila samaai kayfa rufiat. Xool leen gëléem bi ni ma ko bindee, xool leen asamaan si, xool leen nangam, xool leen na. Daf lay jox ci loo xamante ne sa xel dina ko mën a capter pour nga mën a convaincre. Léegi Ghaylaan as-Saqafi moom, bu ñu xamee ne xadis bi wérul, ñu xam ne aaya bii amul benn dalil bu ci tënk jabar ci ñeent, seen ñaareeli dalil mooy ijmaa moo ci am, maanaam ñëpp ci dëppoo. Ñoom ñi lay wax ne ñëpp ci dëppoo ba pare, ñoom ñooy ëlbatiku ne la waaye am na école boo xamante ne ñoom dañ daan def lu ëpp loolu, mooy école zahiriya yi. Kon ana dëppoo bi? Maanaam tey jii ma ñëw ne la Ahmed Cissé, waa Amérique yëpp dëppoo ci nangam, ba pare ma ëlbatiku ne la waaye waa Californie ñoom d'accord ci. Xanaa waa Californie bokkatuñ ci waa Amérique finalement? Kon ba nga ne ñëpp a ci dëppoo, ijma moo ci am, ba pare nga ëlbatiku ne diw sàngam wala école diw sàngam ñoom wax nañ nangam, mooy ne dëppoo bi amatul. Kon ijma bi ngay wax amatul foofu kay, da nga war a wax beneen terme nga war a utiliser, mais pas ijma. Léegi nag ci loolu lañ koy sukkandiku ne la waaw, ijma bi depuis jamono saxaaba yi, xamuñu kenn ci saxaaba yi wala ci taabiin yi wala ci atbaaw taabi koo xamante ne mës na takk lu ëpp ñeenti soxna. Mais bu fekkee ci loolu la ñuy dellu, jamono jooju noonu ñu ci baree bari ci ñoom ay monogame lañ woon. Nañ delluwaat ci monogamie. Kon Seydina Ali ibn Abi Talib, ba bi Sayyidatuna Fatima di génn àdduna, Seydina Ali benn soxna la amoon. Kon est-ce que dañuy nangu ñu dellu ci monogamie? Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba bi Sayyidatuna Xadija di génn àdduna, 25 ans yi mu nekk ak moom, moom kenn la am. Utalu ko wujju, te yeneen soxna yi ñu ngi fi woon, rafet bay bëgg a dee, baax bay bëgg a dee. Mais il a fallu que Sayyidatuna Xadija génn àdduna, 3 ans après muy soog a jël keneen. Alors léegi ñu ne la xamuñu kenn koo xamante ne mës naa takk lu ëpp ñeenti soxna, mais am na benn saxaabi boo bu tudd Anas Ibnu Malik. Am na ñeneen ci ay taabiina wala yu mel noonu, mais ma jël Anas Ibnu Malik rek parce que siiw na lool. Boo xoolee li mu amoon ci ay doom, liñ la wax ne moom la amoon ci ay doom, dalay leer ne lii ñeenti soxna mënuñ koo jur, parce que nee nañ la suul na 99, xaw ma téeméer ak nangam, am na nangam ba muy dee bàyyi na nangami doom, en tout cas ay dizaines et des dizaines. Ñeenti soxna mënuñ koo jur. Léegi nag fan la problème bi jugee? Fan la problème bi jugee? Mooy dafa am ñoo xamante ne ni li may wax nii, c'est un peu, je sais pas ndax war naa ko wax, waaye wërsëgu jàngkat la, donc je laisse la parenthèse. Mais ci diggante l'an 40 ba l'an 50 de l'hégire, foofu la problème bi commencé. L'an 40 ba l'an 50 de l'hégire, foofu laa ci yem. Ñi xam dinañ xam lan laa bëgg a junj. Donc voilà, en tout cas man Cheikh Baye, wax dëgg Yàlla, xëy na mën naa bañ a am soxla ci ñeenti soxna sàkkaa di takk lu ëpp ñeent. Yow xëy na mën ngaa bëgg ñeenti soxna, mën ngaa bëgg ñetti soxna, waaye nag dalilu aaya bi moom, dalilu aaya bi amul lenn lu ciy tegtale ne ji góor na yem ci ñeenti soxna. Dalil bi ñu koy sukkandikoo ñaar la. Benn bi mooy xadisu Xaylaan as-Saqafi boobu. Xaylaan mënuñ laa wax moom mooy kan. Xadis bi wérul. Premier cosaan bi mu ñëw ci Muwatta la ñëw, comme xadisu kitaaballahi wa sunnati boobu la ñëwut fa ak chaîne de transmission. Dañ ne rek dégg nañ ñu ne yonentu wax na, wala dégg nañ ñu ne nangam xew na. Amul kenn, ay rumeur la woon, sous forme de rumeur en fait. Dégg nañ ñu ne nangam xew na. Ginnaaw gi ñu utal ko ay chaîne de transmission, kojal ko, imposé ko jullit ñi. Ñaareelu dalil bi moom mooy nee nañ ijma moom moo ci am, xeet bi yëpp xamuñu kenn ku def lu uuteeg loolu. Donc cela veut dire autrement que kon suñu xamoon keneen ku def loolu, wala par exemple par erreur imam Ahmad Ibnu Hanbal wala imam Malik wala imam diw def loolu rek, kon finalement mën nañ koo daganal. Maanaam tey jii sëriñ yaama neex yi nga xamante ne sëriñ yu am taalibe yu bëri yi dañu am xam-xam yu bëri, ku mel ni disons benn Ibnu Hajar, su juumoon ba takk lu ëpp ñeenti soxna rek, kon bu boobaa takk lu ëpp ñeenti soxna mën nañ ko utal yoon, parce que am na kenn ci borom xam-xam yi ku ko def. Bon, après tu te demandes kon finalement Yàlla la ñuy jaamu wala borom xam-xam bi la ñuy jaamu? Yonentu bi la ñuy topp wala borom xam-xam bi la ñuy topp? Voilà. Donc bu fekkee Yàlla la ñuy jaamu, Yàlla li mu wax leer na, ku nekk mën nga cee déggee lu la neex nag. Wax dëgg Yàlla, man du ma forcer kenn ne ko déggeel ci aay bi par la force que ne limité wul. Bu la neexee déggal ne dafa limité, sa liberté la, mais sa déggin boobu bul ko imposer keneen ba ko ci génnee ci diine. Keneen su ko neexee mu dégg ne limité wul, liberté am la, voilà.
Léegi problème bi ngay am yow mooy au lieu que nit ñi comprendre ne da nga jàng, Yàlla may la xam-xam, mais du may gis nit ñu bari di apprécier. Dañuy ñëw rek ngay wax li sañu la yaa waxoon ne mbugalu bàmmeel amut, topp la rek mel ni benn singili benn singili. Loolu du la ragalloo ci wax xam-xam bu leer bi nga doo tooy gis yenn saa ne da nga war a daw génn Sénégal, bàyyi Sénégalais.
Bon, premièrement mooy bu fekkee nit kuy wax kese la wala nangam, wax dëgg Yàlla mën na ma bañ a ragalloo, parce que koo am jotam wala nga nawloo ko, moom ngay gëstu ay waxam ba di ko tontu, wax dëgg Yàlla.
Nga ne koo lan?
Koo am jotam wala nga nawloo ko, moom ngay gëstu ay waxam ba di ko tontu. Mais koo xamante ne you don't have his time, you don't take him as equal, you will not waste your time to answer to him. So ñaareel bi mooy dafa am benn waxkat bu doon wax ne law kullu kalbin awa alqaltuhu xajaran la asbaha saxru misqaalan li dinaari. Bu fekkoon bépp xaj bu mbaw nga jël xeer sànni ko, da nga dem ba xeer di jar dinaar, maanaam da nga dem ba xeer ñu koy jaay ci boutique yi ak ci prix bu cher. Lan la ñu bëgg a jàngal mooy du ne képp ku wax ngay perte sa temps di ko tontu. Kanta nekk fii ci Sénégal nag, bon, kenn ku nekk Sénégal, man li ma jàpp mooy dëkku liberté la, dilee que liberté bi c'est relatif ci ñenn ñi. Am na ñoo xamante ne lu leen neex wax, dara du leen ci fekk.
Am na ñoo xamante ne nag lu ñu wax ñu indi leen problème. Dafa am lu ma daloon en 2019 loo xam ne dama cee jàngee lu bari. Première bi mooy jàngee naa ci ne xàmmee naa ñan ñoo nite ak ñan ñoo nitewul. Ñaareel bi, xam naa naka lay assurer sama sécurité ba li ma daloon dootuma dal, parce que désormais, wax dëgg Yàlla, kuy dem di attaquer ji koo xamante ne il est légalement armé, di war nga bàyyi sa xel balaa ngay dem. Comprendra qui pourra. Donc am na yoo xamante ne nii mënatu la am, ku koy def na préparer. Voilà. Et puis bu fekkee kenn ci ñun dafa am doomi Yàlla wala sëtu yahud wala jarbaatu nasaraan wala koo xam ne Yàlla da koo wàccee pour mu nekk gendarme Yàlla ci kaw suuf, il faut nous le dire. Quant à wax ci masalay xam-xam ñu uute ak yow, man ragaluma ko uute ak man. Gis nga Cheikh Ahmed, sëriñ si nga fi dégg nii yépp, seen jamono nit ñi d'accord ñoon ak ñoom. Baye Niass ci jamono, waxuma la nit ñi de, mais kër waay juróom bu góor dañ ko faa génne. Mazzaqu jildi jihaaran axrajuni min makaani duna zambin gayra anni xubbu taha fi janaani. Jamono bi ñu koy def loolu, Baye moo nekkoon Baye, moo nekkoon ka Yàlla mayoon, moo nekkoon ko daan gis Cheikhu Tidiane di gis yonentu, moo nekkoon, moo nekkoon, moo nekkoon, whatever. Mais terewul def nañ ko loolu ba mu génn. Ndax 700,000 xelu nit tey jii xalaat na, waxuma la Baye de wala doomu Baye, sëtu Baye rek ñu def ko lañ defoon Baye ci jamono yooyu ci atam. Maanaam wala zam xabaru kaana la, dem na, jeex na, dootul amati. Te pourtant 1937 la, yàggul. Yonentu bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñii ñëpp di daw tey di uti, dañ koo génnee Màkka doon wut bakkanam. Tey jii ñëpp d'accord nañ ci moom, ñi Yàlla namu ci ñoom en tout cas. Imaamul Buxaari ñi nga xamante ne tey jii am na ñoo xam ne jàpp nañ ne bind téereem bi di ko naan wala di ko sangoo dafa dagan wala di ko barkeeloo, ba ñuy wax ne bu ñu amoon maandute dëgg, Saxiixul Buxaari or lañ koy bindee. Cheikh Ahmed, est-ce que xam nga ne imaamul Buxaari ci jamonoom am na ñoo xam ne dañ ko doon yéeféerloo? Am na ñoo xamante ne ni dañ ko génnee fa mu dëkkoon, il est mort en exil. Donc amul kenn ci boroom xam-xam yi Yàlla may koo xamante ne jamono bi muy dund unanimité amoon na ci moom, ñëpp d'accord ak moom, lu mu wax nit ñi ne gongo. Loolu Sénégal gi la xew jamono ji nga xam ne da ngay bokk ci famille diw wala da ngay sant nangam, boo waxee nit ñi même buñ d'accordul ak yow dañuy obligé noppi. Fii rek la xew ak voilà ci ñu am culture bu mel nii nga xam ne Cheikh Ahmed dafay wax dara, ñu jàpp ko def ko nangam wala ñu saaga ko wala ñu commencé di taf ay photom, mais beneen diw sàngam moom su waxee gën a rëy lu Cheikh Ahmed wax noonu, kenn du taf photom, kenn du ko saaga, kenn du ko intimate, kenn du ko nangam. Voilà, mais daal.
Mais man li ma jaaxal ñoom, ibaadu yi dañuy taf sëriñ su mag si di leen xeefirloo, di leen saaga, duñ leen faale. Mais yow ku bokk ci kër gi, boo waxee leneen rek yow ak am jot. Dama ragal ne ay tapet leen yoo xam ne seeni taalibe rek leen ñeme ak ñi leen bëgg. Waaye Benjamin Netanyahu male la muy def ci lislaam duñ ko tudd, duñ ko taas. Américain la ñuy def ci lislaam duñ leen tudd, duñ leen taas. Waaye yow nag benn masala boo dégg ci sa xam-xam boo ko waxee moom, yow tey nga dee yow. Loolu man pour man fara hypocrite am. Bref, ci loolu ma.
Ma laaj la benn affaire balaa ngay jàll. Ndax mës ngaa dégg fenn ci benn jàkka wala ci benn kër ñu joxe dog ne taalibe yi nañ ko séddoo, ñu ñaan Yàlla Benyamin Netanyahu mu alaku, wala ñu ñaan Yàlla président dëkk sàngam bi sonal jullit ñi mu alaku, ñu joxe benn dog ne nañ ko jàngal ay sayfi yu nañ ko jàngal nangam? Ndax mës nga koo dégg?
Taluñ loolu.
Voilà, léegi nag yow taalibe bi nga xamante ne yaa leen gëm, di sukk seen kanam, di leen nuyoo ñaari loxo, di leen jox àddiya, yow waxuma la nga def nga rey nit wala nga def nangam de, waxal lu uuteeg la ñu wax rek, ñu ñëw jàpp la, toroxal la ci kanamu àdduna ñëpp di dégg.
Man Cheikh Ahmed Cissé de, gaw ma maami kenn, gaw ma bàyyi kenn, topp ma bàyyi kenn, topp ma maami kenn. Ku def ci man loo xam ne gëm nga ne yaa ko def, rocc ko te génne ko. Te na nga fexe nag ba man ma ñee la ci dund bi ñu nekk. Na nga fexe ba man su ma la xoolee bëgg a mel ni yow. Kenn ci ñoom laa gëmul. Masla daal moo fi ne, masla ci diine ji ñu bokk, masla ci leneen lu dul diine, masla ci doomi aadama gi ñu Yàlla bindee, point. Cheikh Baye, lan mooy dajjaal? Kan mooy dajjaal? Lan moo indi dajjaal ci lislaam? Lan leen wax ci dajjaal ak mbiru dajjaal nu muy demee? Su ñor na ma torop dajjaal, taalibe ñu ma koy laaj rek, topp ma dajjaal, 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 dajjaal daal bëri na mbiram. Loolu laa bëgg a xam luy sa dégg-dégg ci mbiru dajjaal.
Xaaral ma commencé ci benn affaire boo xamante ne mën naa choquer nit ñi pour ñu mën a déglu li may wax su leen neexee. Cheikh Ahmed. Est-ce que xam nga ne bi nga ganee àdduna ba léegi yaa ngi dégg dajjal, n'est-ce pas?
Waaw.
Est-ce que xam nga ne amul benn aaya alxuraan bu Yàlla cité dajjal, maanaam dajjal turam ñëwul fenn ci alxuraan?
Non, loolu amul.
Xoolal alxuraan bi wala nga tàppe ko ci Google léegi.
Yow kay laay wax, xoolaatal bu baax rek. Man sëriñ su mag yi dégg naa ñu waare ci ay borom xam-xam, yow nga ñëw toog naan amut aaya. Xam nga yow sa problème mooy dañ la naan mën nga fecc rek nga toog di fecc ci dëkk bi, mais am na aaya.
Boo ma indilee benn aaya alxuraan bu wax ci dajjal, benn aaya, suba suba ma woo tailleur bi mu daggal ma sama tubay yépp, ma dagg sama kurus dem nekk Ibaadu Rahman, génn ci tarixa.
Kon am na hadis.
Am na ay xadis, mais est-ce que xadis yi wér na? Léegi bàyyil ma développer d'abord, waaye lii dama ko bëggoon a joxe pour xaj ci nga dem xooli, parce que xam naa ne yow gëstukat nga, yaa ngi téye sa computer, xoolal ndax am na benn aaya alxuraan.
Mais Cheikh Baye, Mais ma xaar xaar, yow nga ne dajjal bi ñuy dégg mu jig jamono, nga ne amul ci aaya alquran fu ko Yàlla tudd.
Boo ko gisee rek wax ma ko. Turam ñëwul fenn ci alxuraan, ci alxuraan bu ñu mokkal en tout cas, bi nekk ci suñu loxo. Xanaa beneen alxuraan, mais biñ nekk suñu loxo turam ñëwu ci.
Mais mbiri dajjal ñëw na fa.
Mbiru daj turam bu fa ñëwul, nan la fa ay mbiram di ñëwee? Mbiram ñëwu fa. Yàlla waxul dajjal fenn, Yàlla expliqué wul fenn, Yàlla expliqué wul fenn ne bisi mujj ak jamono dina am benn affaire buy ñëw boo xamante ne dafay tiital nit ñi, dafay nangam, dafay nangam. Yàlla waxu ko. Bu dee am na, indil ma aaya bi. Amul benn aaya bu koy junju, laa min qaribin wala min baid. Comme li ma wax ci mbugalu bàmmeel la gars yi di tëb di daal, amul benn aaya bu wax ci mbugalu bàmmeel. Nga dem gëstu ci Google gis.
Mbugalu bàmmeel moom, gars yi lekk rek leen la ci deful moom fan yi moom yaa ngi mel ni jumbo cin boo dem yaa ngi fa.
Looloo neex ci wax ji nag, looloo ci neex ne nañ leen bàyyi ñuy kii rek. Mais
Mais dafa mel ni yaa leen gën a sëy ndey, parce que mu ngi fi woon, waxuñ ci, nga wax rek ñu topp sa ginnaaw di boobu. Mais dafa mel ni sa ndey a gën seen ndey, sa baay a gën seen baay. Loolu de man de noonu laa ko gisee man.
Cheikh Ahmed, xam nga problème bi lan la? C'est que dañu nekk ci benn société boo xamante ne gars yi dañu nekk ci benn zone de confort intellectuel boo xamante ne bëgguñ ku leen ci génnee. Maanaam lépp luy ñëw xaw a kobas wala mu okk seen yuur gi pour ñu xalaat, daf leen di déranger. Ñoom bëgguñ ko ku leen kobas. Li ñu bëgg mooy nga bàyyi leen ci seen nelaw googu noonu, nga xam ne dañuy déglu kaset yi rek, ñëw di nettali sëriñ diw wax na, sëriñ diw wax na, sëriñ diw wax na, répétition, point à la ligne. Waaye lépp luy yëngal seen yuur gi pour ñu xaw a xalaat tuuti, ça les gêne. Donc bëgguñu ku leen génne ci seen zone de confort intellectuel boobu. Loolu la français di wax paresse intellectuelle. Donc dañu am paresse intellectuelle.
Waa dajjal du yaa joojo ak maa joojo bi ci alxuraan, loolu du dajjal?
Bokkut ak moom de, amul benn rapport ak moom.
Cheikh Baye, suba bu Sénégal xëyee dinañ nekkati ci yow de. Yaa fi wax ne dajjal amul ci alxuraan de, Cheikh Baye. Man fekkee wu ma ko de.
Xam nga lan moo neex ci samay wax, Cheikh Ahmed? C'est-à-dire samay wax dafay dëju ni garabu bentenk wala garabu guy. Maanaam mën nga maa bañ su la neexee, mën nga bañ sama pédigré su la neexee, mais yépp ma moom doo ko def. Maanaam lu ma la wax moom doo ci teggi benn xaraf, parce que maanaam bu may wax chaque jour, xam naa ñi may déglu ak ñi ma nar a déglu bi. Donc du ma permettre sama bopp di wax du n'importe quoi. Mën nga bañ a d'accord man nag, su la neexee saaga ma, mais teggi li ma wax moom, ah, Yàlla baax na.
Waaye Cheikh Baye, waaye léegi ñëwul ma ci dajjal pour nekk man dafa mel ni parce que damay dégg ay franc-maçon yeeg benn bët beeg firaaw na dajjal. Man histoire bi dama ko dégg ba gëm ko, comme amul ci alxuraan. Léegi d'accord, neen dem ci hadis ak lan mooy dajjal, lu indi dajjal ci l'islam, ñen ñoo ko indi ci l'islam ak nu mu ñëwee. Développel ma luur ma.
En attendant may développé, yow continuer sa recherche ci Google, ndax di nga gis benn aaya bu wax ci dajjal. Boo ko gisee nga indil ma ko. Aaya alxuraan laa wax nag, waxuma waxu imaam Ahmad Cissé wala waxu imaam Ahmad Ndiaye wala waxu imaam Ahmad Gadiaga. Aaya alxuraan bu Yàlla wax. Alors ñu continuer. Am na ay xadis yu bare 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 yu ñëw ci dajjal, yu bare bare, ci façon bu nekk. Benn affaire mooy, Cheikh Ahmed, boo seetloo xadis yi, boo ko seetantale, di nga seetlu yi ma lay wax. Première chose bi ñu njëkk a seetlu mooy 90% saa yi bu ñuy wax dajjal dañ koy lënkale ak yonentu Yàlla Isa.
Waaw, loolu gis naa ko.
Saa yi bu ñuy wax dajjal dañ koy lënkale ak yonentu Yàlla Isa, wàccuk dajjal ak ñëwuk Isa.
Question bi ma lay laaj mooy, Cheikh Ahmed, yow kan nga gëm que ne moom mooy sauver humanité ci yonent yi Yàlla yónni woon? Kan nga gëm ne moom moo ñëw pour muccal nit ñi, pour génnee nit ñi ci li nga xamante ne mooy lëndëm jëmee leen ci leer?
Muhammadul Hadi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Léegi deuxième seetlu bi ngay am mooy saay booy jàng xadis yi wax ci dajjal, da ngay gis ne yonentu bi moom ci boppam dafa mel ni dafa ragaloon dajjal, ba tax na sax da daan ñaan Yàlla muslu ci dajjal, Yàlla muccal ko ci dajjal, mucc ci dajjal. Mais en parallèle, chaque jour daf ñuy wax ne Isa moom mooy sauver nit ñi, Isa moom mooy rey dajjal, Isa mooy toroxal dajjal. C'est-à-dire ñun ki ñu yaakaaroon pour mu sauver ñu, moom ci boppam nee nañu du moom, keneen la. Est-ce que comprendre nga li ma bëgg a wax? Yonentu bi ñu doon yaakaar ne moom mooy alhaadi ila siratikal mustaqim, yonentu bi ñu gëm ci loolu, gëm ne moom moo ñëw pour teggi lépp, ñu ne ci xadis yi laa wax de, ci seen xadis yooyu ñu ne yonentu bi moom mënalul dajjaal dara, Isa moom mooy ñëw sauver nit ñi ci dajjal. Maanaam dajjal su gisee Isa dafay seey, mais yonentu bi moom dafay ñaan Yàlla bum sax dajeeg dajjal, dafay ñaan Yàlla mucc ci dajjal parce que tellement que da ko ragal. C'est catastrophique et c'est tellement tellement grave. Malheureusement jullit ñu bari duñu koy bàyyi xel. Léegi dinaa la indil benn xadis boo xamante ne dafa ñëw ci téere bu tudd Saxiixu Muslim. Xadis bi dafay wax ci dajjal. Alors ak beneen affaire boo xamante ne ni dafay ànd ak dajjal, ñu koy tuddee aljassaasa, mooy lu ñuy tuddee la bête espionne.
Boarding call for all ticket from passengers 48
Dafa mel ni yaa ngi biir bi de.
Passenger Brown, please board at this time for flight 4826 to LaGuardia. You have 1 minute before the doors close.
It's okay?
Yes, it is.
Ok, donc ma ne seetlu boobu, ñaari seetlu yooyu moom ngay njëkk a def. Premier seetlu bi mooy saa bu ñuy wax ci dajjal dañ koy lënkale ak yonentu Yàlla Isa. Ñaareeli seetlu bi mooy saa bu ñuy wax ci dajjal dafa mel ni yonentu bi moom amul lu mu ragaloon ci àdduna lu mel ni dajjal, amul lu mu ragal a dajeeg lu mel ni dajjal. Dafa mel ni dana ñaan Yàlla musal ko ci dajjal tout le temps, tout le temps, tout le temps, ba dañ lay wax ne sax bokk na ci ñaan yi mu daan def ginnaaw julli mooy maa ngi lay ñaan nga musal ma ci musibaay dajjal ak musibaay mbugalu bàmmeel. Alors que yonentu Yàlla Isa moom, saa yi bu ko yonentu bi di tudd dafay wax ne dajjal su ko gisee dafay seey. Maanaam dajjal moom dafa ragal yonentu Yàlla Isa, mais yonentu Yàlla Muhammad moom dafa ragal dajjal. Yonentu Yàlla Muhammad bi nga xamante ne moom moo tax ñu sàkk àdduna ak àllaaxira, yonentu Yàlla Muhammad bi nga xamante ne moom la Yàlla yónni ci mujj ak jamono pour mu ñëw texeel ñëpp, moom dafa ragal dajjal, waaye dajjal moom en retour dafa ragal Isa. Alors xadis bi mooy xadisu Fatimatu bintu Qays. Xadis bu xaw a gudd la, waaye dinaa ci jël li nga xamante ne moom moo ci sama mahallu shahid. Mu ngi ci Saxiixu Muslim ci xadis numéro 2942, ci volume 4, ci page, bu fekkee tabaxu bu mag bi la, 2261, buntu bi wax ci xissatu Jassaasa. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn jour dafa julli ba sëlmal. Bi mu sëlmalee, mu daal di ëlbatiku di muuñ, mu daal di ne kenn ku nekk na toog fi mu toog, bu mu jóg. Mu ne ndax xam ngeen lu tax ma dajale leen? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen dajaleewu ma leen ngir ne damaa ragal, dafa am lenn lu may ragal wala dafa am lenn lu may xemem, waaye dafa am benn waay bu tudd Tamimu ni Daari. Tamimu ni Daari, mu ne benn nasaraan la woon bu tuub. Mu ne wax na ma ci dajjal. Lii baal ma ma wax ko ci arab, comme gars yi ñoom arab lañ gëm, pour ñoom ku làkkul arab rek waxoo xam-xam. Mu ne li anna Tamiman Daariya kaana rajulan nasraniyan fa jaa fa baayaa wa aslama wa xaddathani xadisan waafaqa allazi kuntu uxaddisukum an masixi dajjal. Mu ne yonent bi nee na Tamimu ni Daari daf maa nettali ci xadiisu dajjal lu dëppoo ak li ma leen doon nettali. Jàppal ñaari affaire. Premièrement mooy dañ laa wax ne yonent bi dafa julli ba sëlmal ne nit ñi toog leen, kon mbooloo ñoo fa nekkoon, du kenn nit, mbooloo ñoo fa nekkoon. Ba pare mu ne leen dafa am ku ñëw tuub wax ma lu dëppoo ak li ma leen doon wax. Mais Cheikh Ahmed, est-ce que xam nga ne xadis bi Malgré que dañoo wax ne mbooloo ñoo fa nekkoon, kenn nit moo ko xam, moo ko nettali, te benn jigéen la, mooy Fatimatu bintu Qays. Maanaam lu mel nii tey jii, par exemple, ñu ne Baye Niass dafa julli ba sëlmal, dajale taalibe yëpp ci jumaa ji, mu ne leen: "Toog leen, ma nettali leen benn affaire." Et à la fin, à la fin, à la fin des fins, benn raawi lañu am bu ko wax. Lu mu gàtt gàtt, 10 nit waroon nañoo nettali wax ji. Lu mu gàtt gàtt, 10 nit. Lu mu gàtt gàtt, bu ñu mënta am 10, nañu am juróom wala ñu am ñaar wala ñett, mais benn nit moo ko nettali, te benn jigéen la, mooy Fatimatu bintu Qays. Li mooy première interrogation buy ñëw ci sa xel mi: comment ça se fait ñu ne yonent bi ci mbooloo la waxee affaire bi, ak mbir mi ni mu rëyee nii, waaye ñu ne kenn jigéen kese moo ko nettali? Alors ñu continuer. Mu ne Tamimu ni Daar yi nettali na ma ci Dajjal loo xamante ne dëppoo na ak ci li ma leen doon nettali. Nee na dafa ànd ak ay nit, ñoom 30 personnes, ñu yéeg ci benn gaal, nekk di dox ci benn di kii ci benn géej. Mujj gi vague yi, vague géej yi réeral leen ba ñu atterrir ci benn île, maanaam benn island. Mu ne bi ñu toogee foofu jaaxle, xamuñ nu ñuy def, ñu daal di gis benn animal boo xamante ne dafa bëri karaw ba doo mën a xàmmee fan la bopp bi féetee ak ginnaaw gi. Ñu daal di ko laaj ne ko: "Yow la kan?" Mu ne leen: "Man la Jassaasa." Jassaasa mooy espion. Espion moom la ñuy wax spy ci anglais. Mu daal di ne leen, moom rab bi mooy wax ak ñoom de, mu daal di ne leen: "Ñëw leen ñu dem ci néegu jaamukaay Yàlla bee, am na benn waay bu fa nekk, dafa bëgg a dégg seen xibaar." Mu ne bi mu ñu waxee loolu, ñu daal di tiit, foog ne rab bi jinne la. Xoolal Cheikh Ahmed, yow nga gis benn bëy wala benn xar mu ñëw toog di la làkk anglais yu tooy xepp, jàppoo ne jinne la, ba bi mu la waxee ne ñëwal ñu dem ci néeg bee, dafa am benn commissaire bu fa nekk bu bëgg a wax ak yow, nga doog a jàpp ne jinne la. Xanaa kay depuis le début bi ñëwee di la làkk arabe yu tooy xepp wala anglais yu tooy xepp, ci nga war a jàpp ne kii jinne la, parce que du ci aadaay doomi aadama muy dégg xar buy wax wala muy gis bëy buy wax. Yàlla mën na koo may nit nag, loolu beneen buntu la. Alors mu ne bi ñu demee, ñu daal di gis benn waay joo xamante ne ñu ngi ko takk ci kaw ba ci suuf, jéngu ko jéng bu tar boo xamante ne mësuñoo gis nit ku ñu jéngee jéng bu teengee noonu. Waa ji commencé di leen poser ay questions. Premièrement, daf leen a laaj ne leen: "Am ngeen sama xibaar? Yéen jox leen ma seen xibaar, yéen ñan lañ, yéen ñan ngeen?" Ñu ne ko: "Ñun dañoo nekkoon di tukki, nangam ak nangam, ñëw ndox mi réeral ñu, ñuy atterrir ci sa île bi, rab bi, animal bi ñëw indi ñu fii ci yow." Ci gudd ak gàtt daal, pour résumer, bi mu leen laajee ay question ci yonent bi, laaj leen ay question ci benn géej bu tudd Buhayratu Tabariya, nga xam ne actuellement mu ngi ci diggante Israël ak Syrie, moom la ñuy wax la mer Morte, laaj leen ay question ci ay naxlu bay saan ak yooyu, mujj gi mu ne leen: "Man la Dajjaal, man la Dajjaal. Léegi tey Yàlla digal ma ma génn, te su ma génnee dinaa wër àdduna bi yépp ba mu des ñaari dëkk, muy Màkka ak Medina. Foofu rek laa dul dugg, ndax dafa am ay malaayka yu fa taxaw yoo xamante ne dañoo téye jaasi, dañ ma fay teree dugg." Cheikh Ahmed, première seetlu bi ngay am mooy ci masalaay Dajjaal ci lislaam dafa am wuute bu am wala mbëkkante bu am ci texte yi. Premier mbëkkante bi mooy ndax Dajjaal nit la wala du nit, maanaam ndax nit la boo xamante ne dafay juddoo ci yaay ak papa, wala duwul nit, benn créature la boo xam ne Yàlla daf koy wàccee fu mu xam moom suñu borom, mu am jëmmi doomi aadama. Am na yenn texte yoo xamante ne ba ci biir Saxiixu Muslim, ci biir Musnad Ahmad, ci yeneen téere, dañuy wane ne Dajjaal nit la woon bu tudd Saaf Ibnu Sayyad, boo xamante ne Medina la juddoo, nekkoon jullit, nekkoon xale boo xamante ne yonent bi daf ko doon coytu ak yu mel noonu. Mais bu fekkee loolu la, kon Dajjaal mu ngi woon Médine, te dañoo wax ne Dajjaal du dugg Medina ak Màkka, te kii ci Medina la juddoo, muy Saaf Ibnu Sayyad bi ñuy wax ak li ñu wax ci xisaam yépp, ba xam ba nga xamante ne am na ay saxaaba sax yoo xamante ne dañoo wax ne dañoo jàpp ne kooku mooy Dajjaal moom. Beneen récit bi ngay am mooy dañ lay wax ne Dajjaal duwul doomi aadama, benn mbindeef la daal boo xamante ne bu énorme, bu extraordinaire, benn bët la am. Léeg-léeg tantôt ñu ne la bëtu càmmoñ bi moo patt, tantôt ñu ne la bëtu ndeyjoor bi moo patt. Finalement nga gis yenn texte yoo xam ne dañ naan la benn bët kese la am, te ci diggante ñaari kiyam yi ci jëwam bi dañ fay bind kaafir. Alors bu fekkee dañoo sukkandiku ci xadis bii ma wax léegi te ma koy junj, muy xadis bi nekk ci Saxiixu Muslim, xadisul Jassaasa, moom dafa mel ni Dajjaal kon du wut ku juddoo Médine. Kon boobaa riwaaye Saaf Ibnu Sayyaad ak yeneen riwaaye yooyu dafay dàqu.
Waaye mu ngi ci benn place boo xamante ne ni dañ ko faa jéng-jéng yu métti, te mu ngi xaar ñu jox ko ndigal pour mu génn. Cheikh Ahmed, déglul ma liiral la jeexintalu xadis bi nga xamante ne foofu la kéemtaan gi nekkee. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nettalee wax ji ba pare, daf ne leen: fa innahu ajabani xadisu Tamimin Daari annahu waafaqa alladi kuntu ahaddisukum anhu. Maanaam li ma neex ci waxu Tamimu Daari bi mooy dafa dëppoo ak li ma leen doon wax. Première question boo xamante ne comme ni ma la joxee question nga gëstu ji ndax am na benn aaya alxuraan boo tudd Dajjaal ci alxuraan, moom laa lay joxaat nga dem gëstu ko. Mboolem xadis yi yonent bi mës a nettali ci Dajjaal, amul ci benn bu dëppoo ak xadis bi, amul. Maanaam from ci kaw ba ci suuf, de A à Z, amul ci benn xadis bu dëppoo ak xadis bi. Xadis bi il est atypique, amul benn bu mu niroog ci mbooleem xadis yi yonent bi mës a wax ci Dajjaal. Waaye terewut nee nañ yonent bi nee na leen xadis bi dëppoo na ak li ma leen doon wax. Ñaareel bi mooy mu ne leen: wa anna al madinata wa makkata ala innahu fi bahri al mashriqi wa anil madinati wa makka. Maanaam dëppoo na itam ak li ma leen doon wax ci Madina ak Makka que ne Dajjaal du fa dugg. Ba pare ñu ne yonent bi daal dina leen: ala innahu fi bahri Sham, Dajjaal mu ngi ci géeju Sham bi, mooy géej bi nekk wetu Syrie. Déedéet, mu ëlbatiku sax mu ne leen aw fii bahril Yaman, wala sax mu ngi ci géeju Yaman bi. Mu ëlbatiku ne leen bal min qibalil mashriqi ma huwa, moom ci wetu penku la féetee. Premièrement, Cheikh Ahmed, bu fekkee ne dañ ne yonentu bi daf ne leen Tamimu Daari moom moo ñëw nettali ko ne ko damaa demoon ci benn île gis fa Dajjaal, li gën a yomb koy yonentu bi daf koy laaj fan nga ko gisee, île bi fu mu féete, laaj ko géolocalisation île bi. Lu tax kon muy ñëw di tâtonner waat naan leen non, mu ngi ci géej sàngam, mu ngi féetee sàngam, mu ngi féetee sàngam? Yow Tamimu Daari moo la ko wax, mu ngi toog kay, laaj ko fan nga ko gisee, wala du noonu? Yow soo ñëwee tey ji, Cheikh Ahmed, ne ma gis nga Donald Trump, au lieu ma nekk di tâtonner naan Donald Trump mu ngi Amérique wala mu ngi Iran wala mu ngi Chine, mais naa la laaj fan nga ko gis ak fan nga ko fekk. Bu ko defee ma jox nit ñi information bu exact.
Xam nga xam nga ba tey tontoogoo, waaye da nga yee suñ xel yi.
Waaye ñu
Man nandite la. Su fekkee ne den wax ne yonent yëpp Yàlla moo leen yónni, ki ci gën mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku gën ci moom rek moo ci am mission pour ñëpp fépp ba faw. Ñu ne ci jamonoom am na ku ko wax ne xeet wii nga fi bàyyi ba laa ilaaha illallaah jaral la ngay rey sa doomi mbokk yi. Am na ku ko gis, yonentu demul fa, mooy benn tayal na. Ñaareel ba tàppet la. Ñetteel ba mission jaralut ko. Léegi nag yii ñu askanalee yonentu, jullit bu nekk daf ko war a bañ. Ndax yonentu risalaam bi jaral na ko lu nekk. Daj na ci lu nekk ba taxaw Yàlla ak yonent ak malaayka yëpp seede na mëtal na. Léegi nag sa tontoo goo de, man xam naa ne tontoo goo, mais da nga yeeyaale xel yi. Ma bëgg xel yëpp capté goom li ngay wax ne même ñoom ñiy wax ne Dajjal am na, boo leen laajoon lii ñu weddi ko ngir xorma yonantu, waaye weddi ko ngir xaqu yonantu sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi lay gërëm ci xam-xam bi, loolu leer na. Kon kay ma cabaxal dara, mais xam naa den ci ñëwaat. Bu Dajjal amul, kon Mahdi yu amul.
Bàyyil ma wax benn affaire bu gàtt rek, mooy xikaaya Dajjal ak waxu Dajjal ci banu Israël la jógee, yahud yi ak ci christianisme la jógee, maanaam nasaraan yi ñoom ñoo ko indi. Moo tax saa yi boo gisee ba ci seen texte yi, texte christianiste yi ñu ko miin dëgg, xam nañ li ñuy tuddee Christ ak antichrist. Donc saa yi boo gisee xikaaya Dajjal, Christ ak antichrist, daanaka boo firee xadis yi lay wax ci Dajjal da ngay gis ne benn la. Boo firee xadis yi lay wax ci Dajjal da lay wax ne benn la, da lay leer ne benn la. Léegi nag ñi ñëw askan ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom moo ko wax, indi ci ay contradiction yu baree bari. Léeg-léeg ñu ne la yonent bi nee na Dajjal fii lay juddoo, léeg-léeg ñu ne la yonent bi nee na Saaf ibnu Sayyad mooy Dajjal. Finalement Saxiixu Muslim ñëw moom toj nen bi ne leen Dajjal ñu ngi ko gis ci benn île boo xamante ne yonent bi
Ma wax la dara, ma wax la dara. Am na ay jullit yoo xam ne olof leen, ay Ibadu Rahman leen. Sa vidéo ak suma vidéo leen jël tuddee ñu Dajjal, man ak yow. Kon kay ñun ñaar ñooy Dajjal fu nekk ni.
Waay, dañu baax. Léegi Cheikh Ahmed, pour ma résumer tontu bi, Mbirum dajjal de façon générale, am na ay boroom xam-xam yoo xamante ne dañu ko wékk ci ne ci mujj ak jamono lay ñëw, te dafa bokk ci signe fin des temps yoo xamante ne ni dafay ñëw, te bu ñëwee rek àdduna dafay waaj a tukki. Léegi nag, bi ñu gisee contradiction yi am ci xadis yi, am na ñoo xamante ne ci l'islam wala ci jullit ñi dañ ne peut-être dajjal du nekk benn jëmm, waaye benn système lay doon. Léeg-léeg sax nga dégg ñu naan la CIA ay ak nu mu tuddati, NASA ak yu mel noonu, maanaam service de renseignement yeeg satellite yeeg yu mel noonu nga xam ne ñoom ñooy contrôler àdduna bi tey, ñu ne la loolu mooy système dajjal bi. Le système mondial ni muy doxee nii moom mooy système mu dajjal bi. Donc finalement ñoom taawil neen dajjal que ne dajjal nekkul benn nit waaye système la. Mais il faut avoir l'honnêteté quand même ñu wax ne loolu seen taawilu bopp la. Bu boobaa yow Cheikh Ahmed, su la neexee nga ne dàll carax bee moom mooy dajjal, bu ma neexee ma ne leen mouchoir bi moom mooy dajjal, mais taawil la quand même. Comme ni nga xamee ne ñeneen ñi noonu la ñuy taawilee léegi mbugalu bàmmeel, ñu ne la noo bàmmeel mooy nangam, mais taawil la. Texte bi waxu ko. Texte bi li mu wax mooy dajjal benn mbindeef la moo xamante ne ba décrire ko physiquement que ne la benn bët lay am, karawam gi nii lay mel, dafay yéeg ci benn mbaam. Léeg-léeg sax nga dégg ñu ne la dafay yéeg ci benn mbaam. Man ma yaakaar ne nag wax dëgg Yàlla, su doon dajjal ci jamono ji lay ñëw, ay fusée comme yu Elon Musk yi wala ay avion la waroon a jël au lieu de mbaam. Voilà, léegi.
Mais dajjal su waree mbaam du jot kenn.
Ñu ne la dafay yéeg ci benn mbaam boo xamante ne, déglul, ñu ne la nopp mbaam bi, diggante nopp beeg nopp bi 40 xaw ma lan, am na ñuy wax ba koy mel la naan 40 mètres la xaw ma 40 kilomètres diggante ñaari nopp mbaam yi. Ba pare ñu ne la mbaam bi dafay gaaw a gaaw boo xamante ne ni lu ñuy dox ci weer moom daf koy dox ci benn fan. Comme ay léeboon, ay luppeen yoo xamante ne da nga teg ay xale rek di leen ko nettali, comme ay léeb ak luppeen. Te xoolal beneen affaire mooy 90% saay boo xoolee xadiisu dajjaal yi ci sanad bi.
Cheikh Baye, yaa xëy na dajjal amut, bu subaa dëkk bi dina tàngati de.
Dama ne leen nañ dégg li ma wax bu baax. Dajjaal amul fenn fu ko Yàlla tudd ci Alxuraan. Ku ko am na ma ko indil, ma dagg samay tubéy dem nekk salafiste. Ñaareel bi mooy ma ne leen xadiisu dajjaal yi nii ci israiliyaat yi la jógee, ñu indi ko ci lislaam. Te ba pare yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, man damaa gëm ne moom mooy le sauveur. Gëm naa yonentu yépp nag, laa nufariqu bayna ahadin min rusulihi, waaye damaa gëm ne bu amoon kenn ku Yàlla di boole combat, buñ ko mënee waxee noonu pour jegeel mbir mi, bu amoon kenn ku Yàlla di boole grand combat ak dajjal, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam lay doon, mais pas beneen yonentu boo xam ne weesu woon na ci mission.
30 minutes moo ñu dese ci 2 heures de temps yi. Xam nga yow suñu waxtaan moom nit ñi dañuy ñëw rek toog, ndekki commencé na bu yàgg. Dama amoon ñetti question pour yow, dama la koy booleel. Benn bi mooy man mi tukki ak yow mi tukki ak keneen ak keneen ki tukki ci àddina, maanaam ñun ñu ubbeeku daal nan tey xam neen ne dafa bëri ay pratique ci diine juif yi ak chrétien yi yuñ dugal ci l'islam. Mu leer nañ ba ci daayira yi niñ koy defee, am na ci façon yi doxaleen ci chrétien yi la jóge. Ci yonent bi moo ko abbe woon ci yeneen diine yi wala ginnaawam lañ ko sos? Loolu benn question la. Ñaareel ba mooy lan moo tax léegi ñu naan yéen da ngeen di oyofal diine ji? Parce que yow yaa ngi doon wax temporel sax, ñu ne la da ngay daganal njaalo, nga wax mbugalu bàmmeel, ñu ne la da nga bëgg nit ñi di def lu bon. Fu nekk yonentu Yàlla daf ko yónni pour mu yombal, waaye Cheikh Mbacke Sakho bu ñëwee wax, yow nga ñëw wax, ñu ne da ngeen di yàq nit ñi, da ngeen di yombal diine. Lan moo tax diine ñu def ko ne lu diis la, feeg diisul, maanaam naafi la sax jàpp neen ne boo julliwul 100 rakka bay daanu sa naafi la baaxul, weeru koor bu sa génnee xesewut baaxul, taalibe fekk demoo bay bëgg a dee baaxul. Pour lan ñu jàpp ne diine mooy lépp lu diis, lu ko oyofal da ngay yàq dina baaxul? Beneen bi, lan mooy rôlu jigéen ci lislaam? Maanaam jigéen ban cër la am ci lislaam, ban cër leen ko jox? Yëpp laa bëgg nga booleel ma ci 30 minutes ma noppi, nga dóoral ma ko 30 minutes ñu tàggatoo, parce que suñu waxtaan day neex te bu xëyee def coow ci réew mi.
Première bi mooy Lan moo indi teengal diine ji, wala lan moo indi d'abord niroo gi nga xamante ne ni identité musulman bi tey jii niroo na ko ak yenn diine yi, comme lu mel ni judaïsme wala christianisme? En fait, il faut ñu xam ne diine yooyu ci seen cosaan diine lañ woon yu Yàlla wàccee. Ginnaaw gi Yàlla wàccee diine l'islam, ñun ñu nekk ay jullit. Donc yonent bi indil ñu identité, suñu identité bopp. Mais il faut reconnaître aussi que dajeewu l'islam ak chrétien yeeg juif yi dafa teel. Bi yonent bi ñëwee Médine rek, fekk na dajee nañu ci wàllu ay dëkkandoo. Et avant loolu ñoom juif yeeg ñoom nasaraan yi daan nañ bàyyi xel yonent bi nga xamante ne moom moo war a feeñ ci mujj ak jamono. Léegi nag, sagam ay wuute ak ay guerre da daan dox seen diggante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi di leen gañe, lu mel ni Xaybar, lu mel ni Bani Qurayza ak yu mel noonu. Maanaam am na ci ñoo xamante ne rancune boobu ñu amoon ci moom, baaluñu ko ko. Dañu amoon règlement de compte boo xamante ne jéggaluñu ko ko, il fallait que ñu fayu ko ci moom. Am na ci ñu baax nag ci ñoom, comme ni ko Yàlla waxee ci Alxuraan: laysu sawaa min ahlil kitaabi ummatun qaimatun yatluna ayatillahi ana al-layli wa hum yasjudun. Mais daf ci am ñoo xamante ne ñoom li ñu bëggoon mooy infiltrer l'islam, fexe ba dugal seeni xalaatin ak seeni gisin ak seen identité ci l'islam pour changer jullit ñi ñu nekk de mauvais musulmans. Ginnaaw bi fi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam jógee yee, conquête yi commencé, mooy di dem ci dëkk sàngam di ubbi, di dem ci dëkk sàngam di ubbi. Dañu dem ci dëkk boo xamante ne dafa bëri woon ay juif yu fa nekkoon, moom lañ daan tuddee Cham, nga xam ne moom moo làmb tey fii Syrie nekk ak Palestine ak Lebanon, mooy Liban, ak li ko wër noonu yépp. Et benn instant, à partir de l'an 40 de l'hégire, l'islam foofu la amoon siège am, maanaam headquarter wu l'islam foofu la nekkoon, ndax xilaafa gi foofu la dellu woon ci jamono, à partir de jamono Muawiya. Ñooñu dafa am infiltration bu rëy a rëy bu ñu fa def ci dugal ay textes yu baree bari. Sànq bi may wax ci Dajjal, citeel naa la Tamimu Daari. Tamimu Daari moom ci jamono yonentu la woon, mais ginnaawam am na ñeneen, am na ñu ñuy tuddee, ku ñuy tuddee Wahb ibnul Munabbih, am na ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne jarul may tudd seen tur. Ñoom ñëpp joxe nañ rôle bu rëy, joué nañ rôle bu rëy a rëy ci dugal israiliyaat yu baree bari ci diine ji, ba nga xamante ne tey bu Cheikh Ahmed toogee di firi alxuraan, buy tafsir alxuraan, bu indee benn aaya, bu fekkee daf ko remonté ci siècle yooyu noonu, 70 wala 80% ci li muy am ci ay interprétation yu ñu la ne yonent bi nii la firi aaya bi, ay israiliyaat lay doon. Ñoom ñoo koy firi noonu. Te ñooñu ndax dañ doon jàngale benn instant ci Medina, amoon ay taalibe yu leen gëm. Ndax il faut savoir que la nature humaine, ni ko Yàlla bindee, dafa am soif te dafay am horreur du vide. Yonent bi, bi muy génn àdduna, dafa am ñoo xamante ne ay ndaw lañu woon ci âge, am ñoo xamante ne ay bees lañu woon ci lislaam, yàgguñu yonentu génn àdduna. Donc seen vide boobu noonu ak soif de savoir boobu ñu amoon, il fallait ñu ut fu ñu ko complété. Léegi nag ñu dem ci ñi nga xamante ne ay boroom xam-xamu ahlul kitaab lañu woon te ñëw tuub, ñu dem ñuy jëlee ci ñoom. Et loolu ñu daan jëlee ci moom, seen taalibe yi ñu koy jox après di ko askan yonent bi directement. Lii bunt bu yaatoo yaatu la boo xamante ne buñ ci duggoon mën nañ ci yaatal. Mais foofu la changement identité jullit bi commencé, ba nga xamante ne ci ay jëf yu bari ak ci ay pratiques yu bari dafay pratiquer comme ni yahud yi di pratiquer, wala dafay wax comme ni yahud yi di waxee, wala comme ni nasaraan yi di waxee, wala comme ni juif yi di waxee, te nga xamante ne ñooñu seen diine yi am na yu baree bari yoo xam ne ñun dañu jàpp ne dañ koo soppi. Alors ñaareel bi mooy lan moo waral teengal diine ji tey? Diine, boo delloo ci téere yi njëkk a bind, moo xam ci hadis yi, moo xam ci téere taarix yi, da nga comprendre ñaari affaire. Bu njëkk bi mooy dëppoo, unanimité ci benn affaire bariwul woon, bariwul woon. Kenn ku nekk da daan pratiquer diineem selon dégg-dégginam fi mu toll. Te ba pare di nga comprendre aussi que ñoom ils étaient très flexibles, maanaam dañu oyofaloon mbir yu baree bari. Maanaam li Cheikh Ahmed di def tey ci jamono ji ñu koy tuddee yéeféer wala ñu ko saaga, jamono jooju da ngay gis ku ko def te duñ ko wax dara, ndax jàpp nañ ne dégg-déggam la. Mais nag bëgg a uniformiser jullit ñi ci benn melokaan, que ne ñoom ñëpp il faut ñu jëfee nii, wala il faut ñu defee nii, wala il faut ñu waxee nii, bokk na ci fi mu jugee mooy jullit ñi ñëw ginnaaw gi te nangootuñoo sori, remonter les sources, waaye dañuy yem rek ci sources yi nga xamante ne moom moo leen gën a. Exemple, ku nekk fii Sénégal, je donne juste un exemple.
Ku nekk fii Sénégal ne dafay jàng fiqh, jàng Laxdari yu, jàng Ibnu Ashir, jàng Risaala, jàng nangam, jàng nangam, ba jàng Xalil, te amul ubbeeku mu remonté yenn téere yi wala mu gëstu yeneen mazahib, dafay jàpp ne xam-xam ci loolu la yem. Kooku tey boo ñëwee wax lu uuteeg loolu, dafay jàpp ne yow génn nga ci diine ji, yow weddi nga kilifa yi, yow yéefar nga, yow indi nga lu bees lu nit ñi xamul woon. Fekk indi woo dara lu bees lu kenn waxul woon, dangaa ñëw indi loo xamante ne yàgg na fi, waaye moom moo ko xamul woon. Waaye nag du nangu loolu parce que xam-xamam fii la yem. Donc loolu dina tax léeg-léeg bëgg a uniformiser affaire yi, jàpp ne benn déggin kese moom moo am wala benn gisin kese moom moo am, nit ñi di ko jëfee. Mais boo xoolee ci aaya Alxuraan sax, par exemple mazhabu Malik ak mazhabu Shafii, ci benn aaya wuute nañ ci nit ki buy jàpp ndax dafa war a masaa boppam wala dafa war a masaa benn partie ci boppam bi, famsahu wamsahu bi ru'usikum. Donc gis nga ne ñoom mayoon nañ seen bopp liberté boobu noonu ak kenn ku nekk jëfee nu ko neexee. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn xadis mu wax saxaaba yi ne leen bu leen def nangam tànk eggu leen bërëb sàngam. Am ñoo xamante ne dañoo dem ba ci yoon bi ñu def ko, am ñoo xamante ne dañoo dem ba yegg doo ko def. Mooy liberté boobu la ñu mayeen seen bopp ci kenn ku nekk def pratique ni nga déggee ci diine. Ñetteelu question bi mooy palaasu jigéen ci lislaam. En fait, jigéen, Yàlla da koo bind mu nekk genn wàllu góor. Yàlla da koo bind mu nekk genn wàllu góor. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon ko lool. Waaye nag ginnaaw bi fi yonentu bi jógeewee, sagam ay arab ñoom ñoo doon ci lislaam. Après dañu arabisé waat yenn interprétation yi ci lislaam, jëlaat jigéen delloo ko ci yoon bi nga xamante ne wala jëflante bi nga xamante ne noonu la arab yi daan jëflante ak moom avant l'islam di ñëw. Loolu tax na yenn fatwa yu bari ak yenn coono yu bari ñuy teg jigéen, da ngay gis ne jugeewul ci Yàlla, jugeewul ci yonentu bi, waaye ci ay waxu boroom xam-xam ak ay interprétation boroom xam-xam ci lay jógee, ba tax ñu def jigéen benn genre, ngeen baal ma ci kàddu gi, mais benn genre moins que rien. Am ñoo xamante ne sax jëflante bi ñuy jëflante jigéen dafa mel ni jigéen sobe la wala jigéen ayib la. Maanaam ngay dégg ñu ne la, wal iyaazu billah, yonentu wax na ci nangam que ne booy julli bu jigéen rombee sa kanam fi ngay jullee nangam, wala bu xaj rombee ci sa kanam, wala bu nangam rombee ci kanam, maanaam tëkkale jigéen wàccee ko ba yemale ko ak, wal iyaazu billah. Am ñoo xamante ne seeni fatwa, boo nuyoo jigéen sa loxo bi demal nga def nangam, def nangam, comme si que jigéen moom benn sobe la boo xamante ne ko kenn waru koo laal, kenn waru koo gis, kenn waru koo nangam. Et loolu yépp dafa amee cosaanam ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo arabisé waat l'islam, arabisé waat interprétation wu texte l'islam yi, mu wuute ak ni nga xamante ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dundee, moom ak ay soxnaam d'abord, ak moom ak yeneen jigéenu jullit ñi ak saxaaba yi ak seeni soxna yi. Je sais pas ñaata minute moo ñu dese, mais j'imagine que da nga nekk ci yoon tukki te dafa mel ni yaa ngi for bët. Donc bu fekkee am nga beneen question wala ñu. Ahmed, yow yaay xëral ni. Ana yeneen modérateur yi? Mu ngi nelaw, mu ngi nelaw, dafa sonn, ci yoonu tukki la nekk.
Billahi waaye.
Asalaamaaleykum.
Nekk nii.
Oustaz. Kii mu ngi nelaw de.
Aleykum salaam. Ma ngay nelaw kay.
Te yaa ngi xandoor fii yëpp.
Ah bon?
Yow fi mu toll
Maa ngi la record, dinaa la ko yónnee. Oustaz Bara, ñu ngi jégalu de.
Non, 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 c'est waxoon na ma ne ci yoonu tukki la war a nekk kay.
Waaye yow jekkali foo em rek nga wàcce nga bàyyee ko live fam bi moo gën.
Dama nekk ci yoonu tukki.
Man mii dama war a tukki suba.
Yow yow ku lay yëgal?
moo tax
Ku yëgal kii?
Maa yëgal suma boppa parce que yaa ngi xandoor.
Lu ma ci xam. Ñëwal, Cheikh Baye.
Donc voilà, man mii sax dama war a tukki suba, moo tax ma ne ko nañ ko def tey rek benn yoon moo gën, parce que xam naa bu weesoo peut-être semaine prochaine laay amaat jot. Donc c'est bon, je pense que mën nañu daaneel parce que j'ai déjà répondu. Tontu naa ba pare de, yaa ngi woon asamaanu juróom-ñeenteel.
Léegi jigéen, rôlu jigéen ci l'islam.
Wax naa ci ba daaneel.
Ah. Sëñ Baye, ni nga may def baaxul de, kon wax nga yëpp.
Yow gaar bi bàyyi na la fi.
Ndax niveau bi moo su fekkoon yeneen sëriñ si ñu ne sëñ bi dafa jàpp.
Ma non, li ñuy wax mooy sëñ bi dafa dem aras, dafay gisanteeg malaayka yi.
Waaw, loolu moom mën na nekk.
Bul xalaat ne sëñ bi dafay nelaw, sëriñ bi xaram mu nelaw, sëñ bi dafa dem aras.
Léegi mbirum hijab.
Mbirum hijab, est-ce que duñ ko bàyyi ba semaine prochaine voilà?
Noonu ni ma yeewoo nii kay mën nañoo dem li moo def ci minute yi naka réseau anam li ci des ci waxtaan bi bariwul, 1h43. Waaye sawar naa, kontaan naa, maa ngi lay jéggalu, démb dama nelawul ci guddi.
It's normal, it's normal.
Ma am fu ma dem ñëwaat, kontaan naa.
It's normal.
Yal na Yàlla defal la jàmm.
Thank you, thank you so much, Seydi.
Suturaal la.
Amin, amin ya rab.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla.